Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. يا حكمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Suuratu Talaaq ngoog, Madina la wàcci, 13 laaya la. Soo borom mu ngi ci xoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag kum ci namm mooy ñun ñëpp ñoo ko moom. Donte na yaa ayyuhan nabi yaa ngi moom xarfu nidaa la woo xam ne munaadaa mi mooy yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye Yàlla ngi ci namm nag kudut moom, ndax ñun la ci Yàlla namm. Wala sax ñu ne wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fase woon Hafsa mu nga xam ne mooy doomi Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu. Ba loolu tar lool ci Umar ibn Xattaab, ñetti lool ci moom. Ba Omar daana wax ne: yaa wayxa ali Xattaabi, law raa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fihim xayran lama talaqa bintahu. Mu ne oonama toskere ak alul xitaab, ndax bu fekkoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ci ñoom aw yiw, bu konoon du fasi seen doom bi. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko Jibril daan dikkal, mosu koo dikkal fekk booba soxnaame kenn dana teew kat. Falaan ñëw waaye falaan sori ay soxna. Ba mu des Aïcha. Aïcha daal mooy koo xam ne bu nekkaan ak yonent bi moom daaw tere Jibril mu ñëw. Aïcha ku rëyoon cër, daana sàngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci genn ak mbàjj. Jibril wàcc di indi wax yu moom yonent bi fekk ñu ngi sàngoo mbàjj gi te Jibril du ko làq. Looloo waral Aïcha bokkoon na ci ñi nga xam ne gis nañ Jibril ak seen nagu bët. Jibril nag kenn du ko gis ak sa bët, lu may na bala ngaa dee da nga gumba. Looloo waraloon Aïcha avant muy dee moom itam gumba na, ndax mujj dundam dafa gumba woon, ndax moom gis na Jibril. Ibnu Abbas naka noonu ni la gumbaawoon, ak lenn lenn ci ay ci saaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gumba nañ ngir gis duñ gis Jibril. Ndax donte ne boo koy gis fay fekk soppeeku melow nit sax, waaye nag boo xamee ne kii Jibril la daal dafa soppeeku melow nit teruwut bala ngaa dee da nga gumba. Benn bés nag Jibril daal di ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di indi wahyu, fekk booba Aïcha nga fa. Aïcha na ko Jibril, mu ne ko labayka, mu ne ko soo demee nga wax Yàlla sa borom subhanahu wa taala na ko na digal yonentoom bi mu dem fayle ji Hafsa. Ba ko defee Jibril daal di dem, sim tuuti Jibril daal di wàccaat, bu ñëwee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko sa borom nee na nga dem fayle ji Hafsa doomi Amar, ndax Hafsa jigéen la joo xam ne naafila katu guddi la, xoorkat la, te bokk na ci seen soxna ëllëg aljana. Loolu it maqaamu bu kawe.
Ba ko defee nag ca la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dam fay la ji. Fekk booba Hafsa daf laan diir mbagg Aïcha. Booba soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ gisaan Aïcha muy ñëw rek ñoom ñëpp dañu jóg taxaw ngir màggal Aïcha ba mu des Hafsa. Hafsa moom du jóg taxaw mukk ngir màggal ko. Benn bés nag Aïcha daal di wax ak Hafsa na ko waaw yow Hafsa, yow lu tax soxnaa yonent bi yëpp buñ ma gisee ñëpp di taxaw di ma màggal ba mu des la yow doo ñu mukk taxaw pour màggal, loo waral lool? Hafsa tontu ko na ko duma la màggal ndax yow doomi Abu Bakar nga di saabaab yonent bi, waaye di soxna si yonent bi itam. Man itam doomi Umar ibn Xattaab la, sahabaab yonent bi, man itam di soxna si yonent bi. Kon maa yow ñooy am maqaam, sa baay sahaaba la, sama baay sahaaba la, soxna si yonent nga, man itam soxna si yonent la. Kon loo ma gënee ba may jug di la màggat? Aysa na ko waaw wax nga dëgg, maag sama baay ak sa baay yëpp ay saxaaba lañ, maag yow yëpp itam ay soxna si yonent bi lañ. Waaye nag bi la yonent bi fase, maay ki nga xam ne maa yónnee ndaw sa Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ndax Jibril bu ñëwee maa ko yebal ca Yàlla, na ko na wax ak yonent bi mu ñëw fay la si la. Kon njëkk googu ma defal la nga xam ne maa taxaw ñaan intervention ci yonent bi mu tëma ma wax ak Jibril, Jibril dama wax ak Yàlla, Yàlla ñëw jox ndigal yonent bi mu ñëw fay la si la. Teraanga jooju maa la ko def. Boobee nag la Hafsa tàmbali di jug di màggal Aysa comme ni nga xam ne ni la ko mboolem jabar yi di màggal. Waaw, faseek yonent bi ñaal Hafsa nag dama ñëw ci suuratu Tahrim. Sama borom ne bisimilah sa wax sama turu buur rahmaani Yàlla mi xewal bépp mi ndee mu nekk ci àdduna, rahim Yàlla mi yërëm jullit doomu sa àllaaxira. Yaa ayyuhan nabiyyu, e yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow kuñ solo ki, idaa talaqtum bu fekkee ne na mu ngeen a fase annisaa jigéen ñi, fa talliquhunna na ngeen leen fase li haddatihinna ci seen edd de, ci waxtu seen edd. Mooy booy fase jigéen gi nga fase ko fekk laab na laab goo xam ne laalaatu goo ci, laalaatu goo ko ca laab. Maanaam soxna soo ko bëggee fase da ngay muñ ba mu gis reegal, bu see gisee reegal ba reegal ma dog, bala ngaa jonjoo xaat ak moom nga daal di ko fase. Loola mooy fasem sunna. Waaye fase jigéen fekk booba mu ngi amee reegal, loola fasem biddaa la. Waaye nag boo ko defee dana tab, waaye nag fasem biddaa la. Loo war mooy nga téye ko ba mbërëg mi jeex, mu laab njëkk ngay jonjoo ak moom nga daal di ko fase, nga xam ne su boobaa dafay def direct dugg ci xeddaam. Loola mooy fa talliquhunna li iddatihinna. Te booy fase itam nag nga fase sa soxna benn fase, benn fase goo xam ne danga cay jublu fayle, da nga yéene na fas yéene naa fayle ko. Sopp nañ nag ci booy fase sa soxna ngoot ñaari seede yoo xam ne dañ lay seede na fase nga ko, waaye danga koo fase pour namm koo fayle. Te soo koy fase nga fase ko mel ne fase. Bu fekkee ne nag danga koo fase te bi nga koy fase jubluwoo fayle gi, waaye fase nga rek mu dem, su boobaa fase moom baa in lañ koy tuddee, talqatun baa ina lay doon. Su boobaa dootoo mën a dem rek ñu fay la ko rek mu ñëw, waaye dañuy xeesalaat pas-pas.
Loolu moom ñu bëri xamuñu ko.
Te loolu ñu bari xamuñ ko.
Comme nii saa ñu bëri xamuñu ko.
Waaw, su boobaa nag fasem baa in lay doon. Moo tax booy fase na nga yéene fayle, su boobaa bu mën a nekk fasem fayle fekk ba àdd ji jeexee mën ngaa dem fayle ji sa soxna mu ñëw saa ñu di ko takkaat, parce que ba tey mu ngi ci bunt. Bu fekkee na nga koo fase waaye yéene woo fay la ko, baa in lay doon.
Waaw, fase mooma bàyyi na la, boo ci bëggee jotaat ci ndaw si fokk ñu xeesalaat pas-pas. Bu fekkee ne itam da nga koo fase ñetti fase, du dagan mukk nga takkaat ko lu may gannaaw jëkkër yoo xam ne dana ko takk ba fase ko ba noppi nga soog ko fase, nga soog koo takk, ndax loolu moom la ñu tuddee fase mbatt, muy ñetti fase. Léeg-léeg nag fase mbatt dana toggaleku ci benn baat boo xam ne danga koy wax mu taxaw taxawaayu ñetti fase, donte na léeg-léeg nga dégg borom xam-xam yu bari di ko weddi di ko déngat, rawatina ci jamono ji ñu toll booy siifur réseaux sociaux yi, da ngay gis maanaam borom xam-xam yu bari di ci critiquer, ñii di ko weddi di wax. Waaye nag amma li nga xam ne mooy aslul ulum kenn mënu koo sensé, ndax diine moom du fekk jamono, waaye jamono saa su nekk mooy fekk ci diine, ndax àttee diine moom kenn du ko soppi. Bu fekkee ne dangaa wax sa jabar na ko xabluki ala qaribiki, te bum gaan sa kaw joggere, loola dañu naan kon fase mbatt la, ñetti fase la, du nangu ngo dàq ne namuma ci ñetti fase. Fekkee na nag danga koo wax loolu ñetti fase lay taxawee, loola nag ci xolof mooy may naa la sa baat, may naa la sa baat. Ci jamonoy sama baay am na ku ko fase woon soxnaam, sama baay bind leetar Alaaji Abdoulaye Niass Papa As laaj ko ko, mu ne ko loolu fase mbatt la, donc loolu mooy xablu ki ala qarib. Léegi nag nit ñi moom fi mu ne may laa la sa baat ak tànk jëndaalu ndox moom lañ xam. Daanaka boo waxee rek ñoo la may naa la sa baat. Jigéen boo koy fase, bu même bu la ñaanee baat, yow bu ko wax na ko may naa la sa baat, waaye na nga ànd ak dal, jéem a wut maanaam ay seede, am ñeene ne fasem pay la ngay def, ba pare nga ne ko fase naa la mel ni fase. Su boobaa nag mu dem, boo xamee ne sa xol nekkaat na ci moom, su boobaa nag rek la ko mën a yombal. Waaye may naa la baat daal bëri na lool, te fi mu ne loolu war nañ ko ndax mooy foog bu mag sëy bi, maanaam teg ko ci jogree ndaw si rek, loolu mooy xablu ki ala qarib. Ñi nga xam ne ñoo aslu ñooy cosaan ci xam-xam, ñoom loolu rek lañ ko jàpp. Kon yooyu mooy fase. Am na fase moo xam ne ba tey it baa in la, mooy nga takk soxna si gisoo boog moom laalu boo ko fase, su boobaa it fase moom baa in la. Waaw, bu neexee ndaw si mu dem sëy léegi, du laaj sax muy jële adda, parce que laaloo ko ci gannaaw buñ ko takkee, dañ koo takk laaloo ko ba pare daal di fase ko. Fase moom fase mu dagg la, bu neexee ndaw si mu sëyi koroog su ba ko fase, parce que foofu yàdda xamul. Fekkee ne itam ba nga koo fase ci noonu, soo ko bëggaate it fokk ñu xeesalaat pas-pas ba pour nga mën a jotaat ci ndaw soosu. Fekkee ne fasem pay la nag moom, soo woo ko soxlaa rek day ñëwaat, ndax pas-pas ba sa nekkoon daggugut mooy wëy ba léegi. Am na loo xam ne dañ koy tuddee su miiku, mooy ndaw si ñëw yëkkati dara jox la ko na la am lii te ba ma ma dem. Su boobaa soo ko baxee, loola mooy parce que mi ñuy tuddee xul, nga xam ne su meeku la. Foofa itam du fase moo xam ne ngay dem fay la, waaye boo ko soxlaayate dañuy defaat can, defaat maanaam pas-pas ba def yëpp pour nga mën a jotaat ci soxna. Kon jigéen ñi yooyu mooy xeeti fase yi nga xam ne dafay war, dafay nekk ci diggante góor ak jigéen. Fekkee na soxna si dafa ñëw nag dala jox dara na la bàyyi ma ma dem, te fekk lim banque sax suuf la, yow daal booy tàllal sa loxo rek say ba moom dagg. Waaw, borom na wa ahsu, na ngeen lim nag ay iddata idda ja, idda ja na ngeen ko lim, ndax bu ngeen bëggee fayle ngeen mën a dem fayle ji balaa xedda jaa jeex. Waaye wattaqu, na ngeen ragal laa Yàlla rabbakum seen borom, te topp ay ndigalam te bàyyi ay tere. Laa tuxrijuhunna, bu ngeen leen génnee nag ñoom jigéen ñi, min buyutihinna, ci seen néeg. Xam nga fi mu ne fase nuñ koy defee dara jaaduwu ci, wala sax Jigéen ñi xëy na lu bari ñoom it ñoo ko yóbboo seen bopp, ndax seen jom du leen may loolu. Waaye jigéen boo ko fasee warta ñibbi, dafa war a toog ca kër ga ba xeddam jeex. Waaye fi ne soxna soo fase rek, buy guddi balaa bët set dana roñu ñibbi, buy bëccëg balaa jant so dana roñu ñibbi, du noonu. Sama borom na laa tuxrijuhunna, bu ngeen leen génnee, min buyutihinna, ci seeni néeg, waaye wala yaxrujuna, ñoom itam buñ génnee seen bopp. Waaw, bu ngeen leen génnee ñoom it buñ génn, dañoo war a toog ci kër ga ba xedda ja jeex. Ndax su boobaa Yàlla mën naa dogalaat seen diggante ak soppante xamaat, delluwaxante xam ba yëgi sax du far siw, demante du ca amante te moo ëpp sutur. Illaa an yatiina, lu may na dañoo indi ñoom jigéen ñi, bi faahishatin, ci ñaawteef gu mel ne njaalo, mu bayyinatin, nga ajaleer nañ. Bu fekkee na nag jigéen ji da nga koo bàyyi ci kër gi gannaaw boo ko fase, waaye mënta muñ diir ak edda ji, gis nga ne mu ngi njaaloo ci sa biir kër, su boobaa nag jigéen jooju mën naa génn. Benn nga génne ko wala ñu génne ko pour dem gëttali ko. Waaye ñaawteef daal bu xasee ñëw ca kër ga, yaa ngi gis na mu ngi njaalo wala leneen, su boobaa nag sariya fa lay daal di tinki ci loolu. Wateel ko yooyu yëpp ñu tudd nag xuduudu laahi mooy daytali Yàlla yi nga xam ne Yàlla dayal na ko ci bépp jaam. Wa man yataadda, képp ku jalgati nag xuduuda laahi, daytali Yàlla, faqad zalama, tooñ na nafsahu, boppam. Koo xam ne nag li Yàlla daytal nga ko fee ba, yow tooñ nga sa bopp, ndax yaa yóbbu sa bopp ci mbugalam Yàlla. Lu waral Yàlla nag na bàyyi leen jigéen ñi ci kër gi bu ngeen leen fasee buñ génne te ñoom it buñ génnee seen bopp? Mu ne laa tadri, ndax xamoo na laala laa xamal na Yàlla yuhdisu dana sosam baada zalika, gannaaw loolu amran am mbitam ji. Xamoo ndax gannaaw loolu Yàlla dana sos am mbitam ji, te mooy Yàlla indiwaat cofeel, ndax doomu aadama ñaare bu meree dana bañ, waaye bu meram féexee rek dana bëggaat. Loolu moo tax toujours nga gis ko fase jabaram ci mer, waaye ba mer may jib rek mu daal di réccu. Looloo waral góor ñi dañoo war a dal ci wàllu woowu, nga xam ne bala ñoo fas seen jabar na fekk seen xel dal na, seen mer dal na, bañ xam ne lu ñuy def ni sago lañ ko defee. Ida balax na, boo xamee na nag jot nañ, mooy ida balax na, boo xamee ne jegee nañoo jot, demee ba jegee jot, ajaloo na seeni dig. Xam nga boo ko firee jot nañ seeni dig, bu jotee dig moom mënoo dem jëli dig. Waaye bisa balax na, buñ jegee jot, ajaloo na seeni dig, dem nañ ba diir ak xedd baa ngi bëgg a jeex, su boobaa nag fa am su ku woon na jàpp leen leen, mooy dem leen ngeen jëlaat fay la leen bi maarufin, ci njëkk, ci lu duwut ngeen jublu lor leen ta fay la. Aw faariquhunna, wala ngeen teqalu ko ñoom bi maarufin, ci njëkk. Teqalu ko ñoom nag mooy nga seetaan ba xedd ji jeex, su boobaa buum nga dagg na, wala balaa xedd jee jeex nga dem jëli ko te bul jublu lor ko. Ndax sa jamonoy jaayale yi ñoom daanañ ko def ak ci njël beneen islam, xam ne da ngay fase jigéen mooy xeddagu su demee ba nga xam ne xedd ji ay ñetti fan ñeent ci des rek, nga dem fay la ji ko. Boo ko fay la jee mu ñëw nga dellu ko fasaat mu tàmbalaat xedd. Nga bëgg rek yow doo ko téye muy jabar ba pare te keneen du ko takk. Loolu nag ak lor la bu métti boo xam ne bu ko kenn def ñi nga xam ne yéenay dee. Moo tax ko am sikku woon na ngeen leen jàpp, soo xamee ne dem nañ ba seen dig di bëgg a jot, bi ma'ruufin, ci njëkk, ci lu duur ngeen jublu lor leen, aw faariquhunna, wala ngeen teqale ko ñoom bay àdda ji mu jeex, bi ma'ruufin, ci njëkk, waaye bu ngeen leen lor. Wa ashhidu, na ngeen seedaloo sa way adlin, ñaare way maandu, minkum, ci yéen. Soo xamee ne yéen a ngi fayle, na ngeen wut ñaar ñu maandu ñu seede fay la boobu. Wala ngeen bëgg a tàqali ko it, na ngeen wut ñaari maandu ñu seede tàqali ko boobu. Loolu Yàlla ngi koy digal. Wa aqiimu, na ngeen taxawal ash-shahaadata, seede soosu nag, lillaahi, ngir jëmmi Yàlla, waaye bu ko kenn def ngir parparloo. Bu ngeen ko def ngir ka ngeen di seedeel, waaye bu ngeen ko def ngir ka ngeen di seede di dal ci kawam. Ba ko defee sëy lu muy wéree mooy pas-pas ba du mën a ñàkk, can du mën a ñàkk ci sëy, kilifa du mën a ñàkk ci sëy, seede du mën a ñàkk ci sëy. Ka defee nag seede ci sëy nag alquran indiwu ko. Waaw, waaye alquran tudd na sëy, waaye tudd seede. Waaye ba muy wax ci passé indi na seede na wa ashhidu saway adlin minkum, loola ci passé la ko Yàlla indi. Bi nga xamee ne nag sëy moo passé ñoo ànd, duñ tàkkale ko, looloo waral nag ñu jooyal seede si Yàlla waxoon ci passé, na kon seede soosu it du mën a ñàkk ci pas-pas bi.
Gannaaw buñ demee ba tàqali ko fokk seede am, kon buñ koy takk it fokk seede dina am. Ba nga defee nag kon sëy ci sharia bi nga xam ne mooy sharia bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, manta ñàkk jëkkër xam, jëkkër du mën a ñàkk, soxna soo xam ne féex na ci buum ak sëy, mooy du jabare jàmb ba pare te nekkul ci àdda, fokk mu am pas-pas bi du mën a ñàkk, can du mën a ñàkk, ñaari seede du mën a ñàkk, te loolu moo luy gën a néew ci nga xam ne du ñàkk. Waaw, bu fekkee ne nag juróom yii am na, su boobaa sëy ba dana fas ci sharia. Waaye boo xamee ne juróom yi manqué na nag, sëy ba pas-pas ba du matagum, danañ ko taxawaaleen ba yooyu mat. Waa borom ne zaalikum loolu la seen yuwaazu daf na leen waar bii ci moom, wala yuwaazu daf na waar bii ci moom man kaana képp ku nekk rek yuminu di gëm billaay ci Yàlla wala yawmi ak bésal aaxiri ba aji mujj. Ku gëm Yàlla gëm yawmal qiyaam rek, Yàlla ngay waar ci loolu, naga def li la Yàlla digal te bay lu la tere, lu mu la tere. Wa man yattaqi képp koo xam ne dafa ragal nag laa Yàlla, ya jaal dana def moom Yàlla loo ñëw ko maxrajan génn waay rek. Képp koo xam ne ragal nga Yàlla, Yàlla dana la defal ak génn waay ci njàqare àddina ak ci àllaaxira. Wa yarzuqhu dana ko wërsëgal tamit min haysu laa yahtasib, fu mu njortu doon de. Yàlla dana la wërsëgal wërsëg woo xam ne sa xol ak sa xalaat yëpp musu caa dal. Kon ragal Yàlla ci la lépp di bàyyeekoo. Kon nag na ngeen ragal Yàlla. Wa man yatawakkal képp koo xam ne dafa wàkkilu nag ala laahi ci Yàlla, te mooy jël na ay mbiram yëpp jooyal ko Yàlla, foo moom Yàlla hasbuhu aji dayru ko de. Yàlla doy na ko te dana ko taxawu, ndax inna laa naka Yàlla baalighun aji jot la mu am roo am mbiram. Yàlla xam na nammeelam moom waa jooju te dana ko ko fajal. Xad jaala te def na laaw Yàlla li kulli shay'in ñeel lépp lépp rek xadaran waxtu woo xam ne lañ koy dogal de. Xad jaala def na moom Yàlla li kulli shay'in ñeel lépp lépp rek xadaran kam biñ koy dogal. Mbir mu nekk rek Yàlla waxtul na ko, nga xam ne fekk waxtu wa jotee rek Yàlla def loolu. Wallaahi jigéen ñi nga xam ne nag yëis na naago nañ minal mahiidi ci gis ragal min nisaikum ci seen soxna, mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom naago nañ ne dootuñ gis ragal. Benn dañoo màggat ba nga xam ne fi ne passé nañ fi ñu gisee ngànt. Inir tabtum bu fekkee ne yéen a ngi sikk ci seen edda, fa eddatu na ñoom seen edda salaasatu ashhurin ñetti weer. Waaw, jigéen bu fekkee ne dem na ba hegg foo xam ne passé na fi muy gisee ragal, buñ ko fasee eddaam ñetti weer lay toog balaa xamaat beneen si. Wala ay jigéen ñi nga xam ne it la it na jotuguñoo am reegal, mooy ñoo xam ne jotuguñoo mbërëg ndax dañoo tuuti ba ëpp, ñoom itam boo leen fase it seen edda ñetti weer. Wa ulaatul ahmaale borom ëmb yi nag, jigéen joo xam ne dafa ëmb ñu fase ko, ñoom moom ajaloo na seen digab ëmb, seen digab edda an ya daxna mooy ñu wasin xam la woon na seeni ëmb, ñoom fokk ñu xam doom seen edda soog a mooy na jeex. Kon jigéen bu fekkee ne dafa ëmb su wasinee eddaam jeex. Kon bunti edda yi loolu la. Bu fekkee ne eddaay pase la te mu nekk di as gor soo xam ne mu ngi gis reegal, reegaam ñetti weex-weex la, mooy na gis reegal ba set, gisaat ko ba set, gisaat ko ba set, mais ñetti weex-weex, su boobaa xedda ja jeex. Waaw, bu fekkee ne nag jigéen la joo xam ne naago na ci gis reegal, nga xam ne fi mu ne magee na ba dootu gis reegal, kooku xeddaam ñetti weer, dana toog ñetti weer ci gannaaw buñ ko fasee, su boobaa nag lay xedda jay jeex, mu soog a mën a amaat beneen sëy. Bu nekkee ne fa nekk jigéen joo xam ne xale la, xale boo xam ne jotu gutti gis reegal, su boobaa moom it ba tey moo mag mu tëlee gis reegal ñoo bokk xedda, xeddaam moom itam ñetti weer lay doon. Waaw, dana toog ñetti weer soog a mën a amaat beneen sëy, bu fekkee ndaw la loo xam ne tuuti na ba mën a tuuti gis reegal. Bu fekkee ne jigéen la joo xam ne dafa ëmb, Xeddaam mooy mu wasin, waaye fekk wasinut xeddaam jeexul. Loola mooy jigéen joo xam ne dafa ëmb. Bu fekkee na nag dafa nekk jigéen joo xam ne fay nàmpal, te buy nàmpal du def lu ñuy wax bootaale, da ci am ci jigéen ñi ñoo xam ne bu ñuy nàmpal ñoom duñ gis reegal mukk, fee féeraluñ rek duñ gis reegal. Waaw, su boobaa kooke xeddaam xat mu mat sëkk lay xedda, kooku xedda xat lay toog, ndax dana toog 9 weer ñu xam ne kii hëmbut, bu hëmboon xam na doom, bam leer ñu ne kon kii hëmbut, mu soog a jàpp xedda 3 weer. Loolu mooy xat mu mat sëkk. Jigéen joo xam ne booy nàmpal doo gis reegal, ñu fasala ci sa nàmpal te gisoo reegal, xat ngay xeddawu, sa xedda soog a jeex. Soo baram ne waman yattaqi, képp koo xam ne dafa ragal nag laa Yàlla. Loolu nag lu mat a xam la, lu mat a xam la, ndax jigéen dañuy jàpp rek ne ñetti reegal mooy xeddaam, wala maanaam bu xamee ne gisut du gis reegal 3 weer la, ñu bari loolu rek dañuy jàpp. Waaye bi jigéen ji nàmpal joo xam ne du bootaale, te xam ne buy nàmpal du gis reegal, kooku xat mooy xeddaam. Waaw, dana toog 9 weer bañ xam ne kii biirut, bu biiroon am na doom, su boobaa nag ñu xam ne kon biirut, ñu soog koo sampale xedda nag, mu xeddaw 3 weer, muy xat mu sëkk. Kon loolu mooy xeddaay jigéen ñi. Na ngeen ragal Yàlla ci loolu, te lim xedda yi di ko xam. Waman yattaqi, képp koo xam ne dafa ragal nag laa Yàlla, yaj'al dana def moom Yàlla loo ñeel ko min amri ci mbitam yusran ak yombal de. Ku ragal Yàlla, Yàlla yombal la sa mbir ci àddina ak ci àllaaxira. Daalika loolu ñu tudd ci xedda, amrullaahi mooy ndigalal Yàlla rek, arsaloo wàccee na ko ilaykum jëm ci yéen de, ngir ngeen pratique ko. Waman yattaqi, képp koo xam ne ragal na laa Yàlla ci matal ko, yukaffir dana far moom Yàlla xanu wëlis ko sayyi'aati ay ñaawteefam, wa yu'azim dana màggal loo ñeel ko ajran ak payam. Askinuhunna, na ngeen dëkkal jigéen ñiñ pase, minaa si sakantum fi ngeen leen dëkkaloon, bi nga xamee ne ñu ngi nekk seen soxna, min wujdikum ci kam seen kattan. Li leen Yàlla koomalal seen koom-koom boobu ngeen xam ci kem lu ngeen man, na ngeen ci dëkkal jigéen ñi, waaye bu ngeen leen génne. Wala tudaaruhunna, bu ngeen leen lor ci biir kër gi, li tudayiqu ngir ngeen xatal leen, li tudayiqu ngir na ngeen xatal xale yi ne ci ñoom. Bu leen ba ci kër gi ba pare nag di leen xatal, di leen bunt xatal, di leen ñàkk jox maanaam dund bu doy, bañ far mer fab bi génn, loolu bu ngeen ko def. Wayin kunna, bu fekkee nekk nañ ñoom jigéen ñi, ulaati hamlin du bërëmi hëmb, ngeen fase leen fekk ñi nga hëmb, fa anfiqu na ngeen dundal xale yi ne ci ñoom. Jigéen boo ko fasee fekk mu ngi biir, yaa koy dundal, na ngeen leen dundal, di leen jox dépasse, hatta yada'na bay sippi hamlahunna seeni biir. Xam nga yii yëpp ay masala la yoo xam ne nit ñi fi ne sàggane nañ ko lool. Waaw. Wen arda'na, bu fekkee ne ñoom ñi ngeen nàmpalal seeni doom, làkkum ñeel leen, ndax jigéen du wut ne moom moo war a nàmpal doomam, nàmpal doomam du forcé. Nàmpal doom ji, baay ji ci boppam moo war a fay mu koy nàmpalal. Waaye jigéen ñi ñoom ñoo baax rek, xame seen weene di jox seen doom ñi nàmpal, seen baay dara fekkul leen ci. Waaye jigéen ju ko ci bañoon it, baay ja moo war a fay mu dëkk nàmpalal doom. Jigéen, sëñ daara Cheikh Modou daana wax ne bu jàngoon kenn du ko mën a yor. Daana jàngale moom yàgg mu ne alhamdulilah ba jigéen ñi gàttee xaliwa. Buñ guddoon xaliwa kenn du leen xal. Ndax mboolem loo gis mu nekk ci kër ñu di ko def warut leen. Jigéen warta togg, jigéen warta fóot, jigéen warta bale. Loolu yëpp jigéen waru koo def. Waaw, loolu góor ñi ñoo war a fay ñu leen ko def. Da nga gis ne teero bi di def, ñu man seeni jabar lañ te ñu xam xàq jabar la. Jigéen dañ ko war a jàppal mbindaan mu ñëw ci kër gi. Tubaarakallaahu, mbindaan bi moo koy fóotal, moo koy raxasal, moo koy toggal, moo koy, moo koy, moo koy. Waaw. Waaye nag jamono ju naqadi ak itam loxo yu jotut gannaaw Moo waral ñu ànd ak ñoom ci façon bii ñu ànd ak ñoom, ba ko defee ñoom itam ñu comprendre ñu ci loolu. Jërëjëf ñoom boobu. Waaw, kon sama borom ne yéen arda'na, bu fekkee ne nampalal nañ lakum ñeel leen seen doom, fa'tuhunna jox leen leen ujuruhunna seeni pay. Normalement su bañee na du nampal doom ji, war na nga jël doom ji yow itam yóbbu ko ci geneen jigéen joo xam ne soo ko joxee mu nampalal la nga fay ko, su boobaa nga jox ko mu nampalal la nga fay. Waaw, waaye nag wa'tamiru, na ngeen congrès, mooy na ngeen diisoo baynakum seen diggante. Waaw, mbir mu nekk rek na ngeen ko dogal seen diggante bi ma'rufin ci njëkk. Waaw, mooy kenn ku nekk ci góor ak ci jigéen na rafetal, ngeen dëppoo ci fay buñ xam. Bu dee 1000 la weer, ñu ne 1000 la, bu dee 2000 ñu ne 2000. Jëkkër ji bañ a ngott ba ëpp, waaye jabar ji bañ a seeral ba ëpp. Waaw, wa in taasartum, bu fekkee ne jafel ngeen nag, jëkkër ji daal lu muy fay xeebu na lool, ndaw si itam lu mu fayoo ko seer na lool. Su boobaa nag yow jigéen gi jëlal doom ji nga delloo ko baay, parce que tur dama xal sis naa nàmpalal la fa ñeel baay uxraa jeneen jigéen. Su boobaa nag bàyyi na jël doomam jox ko jeneen jigéen mu nàmpalal ko. Lu waral Yàlla dogalee noonu, lu yéen fiq ngir na dundale su saatin borom ab yaatu yaatu min saati ci kem yaatu yaatu, ngir nit ku nekk kem la nga man rek ngay def. Bàyyi man ta fay lu mënut. Waman qudira, képp koo xam ne dañoo xatalee xale yi ci moom risque wërsëgam nag, koo xam ne moom wërsëgam dafa xat ba fay mënu ko, wala man ta fay dëgg dëgg la war a fay, wala yun fiq na dundale rek, mooy na fere mimma ataa ci li nga xam ne jox na ko, mimma ataahu ci li nga xam ne jox na ko ko alaahu Yàlla, ci kem bu ko Yàlla jox rek loolu la mën a fay. Fekkee la moom weer 5000 la mën a fay, xam nga ne dooleem foofu la yem, soo ko bëggee proposé 15 000, bu ko neexee lànk nag seetu koo xam ne dana ko mën a nàmpalal ci 5000 francs. Ndax laa yukallifu deefu togg laahu Yàlla nafsan bakkan illa ma ataha, lu may lam ko jox. Sa yaj'alu, waaye xas naa def laahu Yàlla ba'da usrin, gannaaw ak jafe-jafe, yusran ak yomb-yomb. Waaw. Soo borom ne wakaay min qaryatin, bëri na ñooñ dëkk, atat boo xam ne mooy na te mooy jalgati na an amri rabbiha ci ndigalal boromam. Bëri na ñooñ dëkk yoo xam ne Yàlla digal ne leen ñu lànk, wa rasulihi ñu jalgati ay yonentoom, fa hasabnaha ñu hisaab leen ñun Yàlla ci àllaaxira hisaaban hisaab sadiidan ngaaji tar, wa azabnaha ñu mbugal leen azaaban mbugal nukran ba damuy sidde. Fa saaqat mu daa de mos wabaala amriha mbasut mbiram, wa kaana mos dañ xaqabatu amriha, wa kaana nekk na bokk xaqabatu amriha mu jëg mbiram moom xeet woo wedd Yàlla xusran di ak perte de te mooy agalaku. Aada xadul na nag laaw Yàlla lawum ñeel leen sa àllaaxira azaaban mbugal shadiidan ma da aji tarre. Kon nag fattaqu, na ngeen ragal laa Yàlla, yaa ulil albaabi, yéen borom xel yi de, ragalal Yàlla. Alladina gaaña nga xam ne laa wax amanu gëm nañ Yàlla, ñoom ñooy borom xel yi. Yéen ñu gëm Yàlla, ragal leen Yàlla. Laqad anzala wàccee na kat allahu Yàlla ilaykum jëm ci yéen zikran alquran, rasulan yónnee na ndawit ci yéen, arsala rasulan ñaa sa faal ja yatlu ndaw loolu mu di jàngatal alaykum ci yéen ayaati laahi kaate bi Yàlla yi mubayyinaatun ñu daway leer nañ ñi la yuxrija ngir na génne moom ndaw loolu le allazina gaañi nga xam ne amanu gëm nañu waaye ma loo ñu nangoo jëf asaalaati farata julli yeeg naafila yi ngir ñu génne leen mina zulumaati ci lëndëm ak kéeféer lan nuuri jëmee leen ci leer ak ngam Yàlla rek. Kon nag loolu Yàlla indi na ko ngir dimbale leen. Wa man yu'min, képp koo xam ne dafa gëm nag billaahi ci Yàlla wa ya'mal mu nangoo jëf saalihan lu baax nu dixulu danañ ko dugal ñun Yàlla jannaatin bi tool yoo xam ne tajri day daw min tahtihaa siron tool ya andaaru dexeere xaalidiina mbir ma ñu raway natt la seen biir fiihaa ca tool ya abadan ba faaw. Qad ahsana rafetal na daal allahu Yàlla la ñeel ko moom aji texe joojule risqan wërsëg wara te mooy aljana. Allahu Yàllaay kan allazi mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind saba samawaatin juróom-ñaari asamaan yëpp Yàlla leen bind. Wa minal ardi Yàlla moo bind ci suuf mislahunna kam juróom-ñaari asamaan.
Nu mu defee juróom-ñaari suuf ni la defee, nu mu defee juróom-ñaari asamaan ni la defee juróom-ñaari suuf. Yatanazzalu, Yàlla mooy wàccee nag al amru mbitam wahyu bay noonu seen diggante ñoom asamaan yi. Yàlla ay wàccee wahyu jëlee ko ca gannaaw asamaan juróom-ñaar indi ko ba ci suuf bi mu jot ba ci suuf bi juróom-ñaar, loolu Yàlla ko def. Li ta'lamu ngir na ngeen xam rek yéen mbindeef yi le naana laa naka Yàlla xadirun aji man la mu ala kulli shay'in ci lépp lëf rek Yàlla mën na ko rek. Waaye na laa naka Yàlla xadaata feeg na mu bi kulli shay'in ci lépp lëf rek ngeen man ci xam ngir ngeen xam ne Yàlla mbir mu nekk rek xam na ko. Sooratu Tahrim, sooratu Tahrim ngoog Makka la, Madina la wàcc. Moom 12 laaya la. Lu waral ak wàcc ak saar wi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn jéebéer bu nekk ci moom bu ñu tuddee Maariyatu Qibtiya. Maariyatu Qibtiya moom buur bi ñu wax Muqawqis moo ko joxoon hadiya yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi daal di jël ko boole ko ci ay jéebiram yi nga xam ne ñoom la xamee seen ci këram. Maariyatu Qibtiya moomu moo jur Ibrahima. Ibrahima mii doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu mooyee Maariyatu Qibtiya moom amul benn doomi soxna si yonent bi boo xam ne xam nga doom lu may Xadija. Xadija doomi yonent bi yàpp moo leen jur ba mu des Ibrahima. Ibrahima moom la Maariyatu Qibtiya jur. Loolaa waral Aïcha ku fiir la woon, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ku ñaw la ko. Yonent bi dafa bëggoon Xadija ba nga xam ne Xadija defal yonent bi teraanga yoo xam ne yonent bi amee na Xadija ba nu Xadija génn àddina takkalu ko ñaareel, moom kenn la. Waaye fu mu tollaan rek di waxtaanee mbitam Xadija rek, di sant Xadija rek, di ko gërëm rek. Benn ba sax Aysa na ko waaye nag yow nag man nga war nga ñaa may nag jàmm na fi mu ne sa soxna soosu nga xam ne màggat la moo xam ne bi nga koy takk magee na la 15 at. Waaye su ko waxaan rek yonent bi na ko mënuma koo ñàkk sant nag ndax moom ngaa jur ak ay doom.
Ndeysaan, muy dëgg.
Te Aïcha amul doom, bu ko defee Aïcha ne muut nag daal na.
Daal dana noppi de.
Waaw, moo tax ku fiiroon la, waaye yonent bi ku mënoon a tontu. Maariyatu Qibtiya moomu nag moo jur Ibrahima. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na benn nit koo xam ne xamutoon néeg, moo tax royteef gu mag la. Amutoon néeg boo xam ne dañ ko koo jagleel na néeg yonent bàyyi nii. Bàyyi ne loolu dara waralu ko lu may dafa dégg maanaa xam yónnent, ndax nit waruñ laa yónni ci dëkk yow nga hegg yow dafa samp néeg di dëkk yow. Yónni lañ la fa yónni kay doxal lañ la yónni ci dëkk. Àddina nag noonu la mel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko fi yónni. Day ñëw dox luñ ko yónni te dëpp, waaye nag dafa ñëw nag dafa tabax néeg di fi dëkk.
Dëgg la.
Loolaa waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamutoon néeg, waaye dafa loon jàllantu ci néeg ay soxnaam yi di juróom-ñeent ko xaye rek mu ñëw ci yow. Soxna su nekk nag xam nga am néeg, ko xaye yonent bi toxalu ñëw ci sa néeg ba saa yaay jeex mu jàll ca beneen, waaye amutoon néeg bi ñu ko jagleel. Ay jéebéeram nag ñoom amuñoon ay néeg, dañ leen su mugloo. Maariyatu mi nga xam ne nag ab jéebéeram la, moom xamutoon néeg. Benn bés Hafsa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàgg ko ko dafa bëgg a dem siyaara ji baayam Umar ibn Xattaab radiyallahu ta'ala anhu. Bu ko defee nag Umar ibn Xattaab moo jur Hafsa. Hafsa tàggu na yonent bi na ko maa bëgg a dem siyaara ji sama baay. Yonent bi daal di jox ko ndigal mu dem. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ay mbitam lu yéeme la, ndax soo jàngale ci moom lu ne ngay wax doo ba dara.
Waaw, dëgg la.
Ndax moom mooy jàngalekat bu mag bi nga xam ne mboolem li ñuy def ci sharia ba ci góor bu sàngoog soxnaam ci biir mbàjjam sax, loola ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy jël ay teggin ak lépp. Looloo waral yonent bi léppam la ñuy wax, duñ ba dara. Waaw, danañ wax bay wax la mu nekkoon ak i soxnaam ngir jàngale rek. Bi nga xamee ne Hafsa tàggu na ko ziyaara ji baayam, yonent bi def loolu occasion. Bi mu demee mu jël Maariyatu Qibtiyya dugal ko ca néeg Hafsa, daal di jotee fa ak moom. Bi nga xamee ne Hafsa dellu si na, ñëw fekk ñu tëj bunt bi, mu xam ne yonent bi moo fa nekk moom ak Maariyatu Qibtiyya. Hafsatu daal di mer lool ba xegg ci jéggi dayoo ci mer. Mer googu nag yonent bi fa koo neexal la neexal la neexal la neexal la neexal ba sonn, moo waraloon sax mu fase ko. Histoire bii nga xam ne moom lañ jàngoon ci gannaaw, waxuloon na bañ demee sourate Tahrim dañ leen wax sabab bu waraloon mu fase ko. Lii moo waraloon yëf yi moo jéggi dayoo di jéggi dayoo ba mujj gi far yonent bi sallallahu alayhi wasallam fase ko. Ndax bi mu leen gisee dafa mer, daa dina ci sama xaye bés bi nga xam ne maa ko xaye encore ci sama néeg ñu fay dugal jéebéer, lii daal duma ko d'accord mukk ba faaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngantañ lu ko ba sonn, meram mi gën di yokk. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko na ko ndax dana la gërëmloo ma xaraamal ko sama bopp? Mu ne ko waaw, loolu moom dana ma gërëmloo. Yonent bi na ko kon Maariyatu Qibtiyya xaraam na ma nikk tey. Loolu wax naa ko ngir bégal li ci, waaye it maa ngi lay bégalaat ci leneen. Mu ne ko waaw. Mu ne ko su ma deexee Aboubacar mooy nekk sama xalifa, gannaaw Aboubacar sa baay Omar ibn Xattaab mooy nekk sama xalifa. Waaye nag loolu moom ay secret la yoo xam ne bu ko wax kenn na dox ci sama diggante ak yow. Waaye gis nga jigéen du na bu mbuur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn, jàpp na moom mbir mi jeex na ba yonent bi wéyee rek Hafsa daal dina koŋ koŋ nekk Aysa. Aysa daal du mu ne ko ma daf du ma la wax lu xew.
Dëgg la loolu.
Yonent bi de xaraamal na boppam jéebéer boobu ñuy wax Xibti, Maariyatu Qibti xaraamal na ko boppam. Aysa na ko xaar, mu ne ko xaraamal na ko boppam, wax na ma nangam, wax na ma nangam, wax na ma nangam. Yooya yëpp nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu nettali ko Aïcha, ndax moom Aïcha waxandoo am loolu mooy sabab bi waral Yàlla wàccee laaya ji saar wi la yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu. Loolu benn la ci sabab yi. Ñu wax beneen sababu ñaareel, waaye nag booy jàng laaya ji ak ne ko Yàlla tëralee da ngay xam ne dëgg-dëgg sabab bii daal ñu njëkk a jàng man di ci laa jàpp. Waaye nag teewul mu fassiruuna yi indi nañ deuxième sabab noo moo waral saar wi la wàcc. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëggoon lem lool, loolu moom dëgg la, bëggoon lem la, ndax lem la ci Yàlla wax ak nu mu nekkee di saafaraay jàngoro, yaakaar naa ne Yàlla waxu ko ci benn matière. Booba nag Seynabu bintu Jahsin moom dafa amoon lem, fonkoon lem lool, daan ko gàdd ci néegam. Saa bu yonent bi duggaan néegam rek, Seynabu bintu Jahsin dana nandal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lem, mu toog fa yàgg fa lool di naan lem. Aïcha nag daal di fiir lool ci loolu moo Hafsa. Lu ñun daal tax yonent bi bu duggee néeg Fatima bint néeg Seynabu bintu Jahsin rek yàgg fa lool, nekk fa di naan. Ba nga defee nag ñu ne nañ ko pexe, nañu waxtaan ak soxnaa yonent bi. Ñu ne pexe mu ñu lal, ñu ne yonent bi lu mu gën a bañ mooy xet gu bon. Mu dee jege la rek nga ne ko ah yow de yaa ngi xeñ xet gu yaa ngi may xeñ, xam na looy xeñ, xaw a ngaññal sa xar-xaram bi, loolu la gën a bañ.
Ndax yonent bi moom lu mu bëgg rek mooy xet gu neex, ndax dafa silwi sa lool tabarkalla, waaye xet gu bon daal moom bëggu ca daal. Léegi nag bu génnee ci néeg Seynabu bintu Jahsh rek, bu la jegee rek no ko yow looy xëñ nii, am na loo may xëñ, wax ko loolu rek. Muy itam bu ma jegee ma ne ko yow looy xëñ nii, am na loo may xëñ. Kum dem ci yeneen soxna yi rek na wax loolu. Waaw, su boobaa soo ko waxee loolu rek dana la sori. Bu demaa ci keneen mu wax ko loolu, su boobaa rek danañ xam nañu def. Bi mu génnee daal di jege Xafsa, Xafsa na ko ah yow looy xëñ nii, am na loo may xëñ. Mu daal di dandu ñëw ci Aïcha, Aïcha na ko yow looy xëñ nii, am na loo may xëñ. Kon dem rek ci soxna yi mu wax ko loolu. Ah, bu ko defee mu daal di ne leen ah man de damaa duggoon ci néeg ñu Aïcha ne leen bu ñu defee noonu su boobaa dana xaraamal ci boppam lem, ndax ñun ñu noppalu ci toogaayam bi muy toog ci néeg Seynabu bintu Jahsh. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn jege Aïcha mu wax ko loolu, mu jege Hafsa mu wax ko loolu, comme jege si jigéen ñi rek nga wax ko loolu. Bu ko defee nag mu ne leen bu leen waxee ne leen damaa naan lem rek, ngeen wax ko ne ko kon mën naa xam yamb wu liggéey lem wa dafa lekk ci gàncax gi ñuy wax xorfut, ndax xorfut genn gàncax bu kasaw la goo xam ne boo ko jegee ngay foog ne ay nekk. Moo leen ah man de man maa gis man laaluma dara, man maa duggoon néeg Seynabu bintu Jahsh rek mooy may lem may naan. Comme wax loolu rek nga ne ko xay yamb waa lekk xorfut. Waaw, looloo tax lem gi xesew. Ñu ne booba nag la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaraamal ci boppam lem na dootu ko lekk. Waaw, karafe nag loola lañ wax ne mooy sababab ñaareel. Waaye nag boo déggee ni laay ji tekkalooye da ngay xam ne daal damaa jàpp ne daal xaraamal ak Maariyatu Qibtiyya. O barab ne bisimilah su wax sama turu bu rahmaane Yàlla mi xeewal bépp mi ndee mu nekk ci àddina, arahim Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Yaa ayyuhan nabiyyu, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow kuñ solooti, waaw li ma tuharrimu lana tax ngay xaraamal nag maa ahala la daganal la ko laaw Yàlla lakka ñeel la, li la Yàlla daganal lan moo tax nga di ko xaraamal? Sabtati ngir da ngay sakku rek ci xaraamal gi mardaata aswaaji ga ngërëmal sa soxna rek moom ngay sàkku ba tax ngay xaraamal loolu Yàlla dogal. Waaye wallaahu Yàlla xafuurun aji jéggal la mu la de, rahiimun aji yërëm la mu la. Bëgg gu Yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mësu ko gis. Waaw, kenn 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 mësu gis loolu. Bu fekkoon ne Yàlla danay xam nattu, dañuy wax ne Muhammad nattu ma ngir bëgg gum ko bëgg. Saa su ne bu ko yeddee ba noppi doon na ko walaahu xafuur rahiim, Yàlla jéggal na la. Wala balaa kaa yàgg mu ne ko Yàlla jéggal na la ba pare soo ko yedd, afallahu anka lima azinta lahu. Waaw, yooyu yëpp tegtalam bëgg la Yàlla ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soo borom na ko nag lu tax ngay xaraamal li la Yàlla daganal, tabtaxi ngay sàkku ci loolu mardaata aswaaji ngërëmal sa jabar. Bàyyi dafa wax nag ne yonent bi ragal Yàlla dafa xegg foo xam ne bu Yàlla toogoon toog rek na ko li ma azinta lahum, yonent bi dana toj ngir ragal Yàlla. Waaye daf naan ko afallahu anka ba mu dal, mu ne ko nag li ma azinta lahum. Waaw, ko defee sama borom na ko xadd farada yoonal na laahu Yàlla lakkum ñee leen tahilata aymaanukum, daga nag seen moomee ko ndeyjoor yi. Kon nga gis na Yàlla bu nga ko waxee nag lu tax nga xaraamal, ba pare na ko xadd farada laahu lakum tahilata aymaanikum, nga xam ne kon tabaarkàlla xaraamal gi xëy na xitti yi. Xadd farada sama borom ne Yàlla yoonal na laahu Yàlla lakum ñee leen tahilata aymaanikum, daga rek seeni moomee ko ndeyjoor yi. Gëñ na fa maa xaraam taxul moo xaraam la, ndax Yàlla moo ko dagal. Képp koo xam ne nag da ngaa gëñ wala nga xaraamal dara loo xam ne Yàllaa la ko daganal, kooku nag kafaara ga muy def mooy na goreel jaam. Bu goree jaam rek loola dafay des dagan ñeexal la, waaye nekkatul day xaraam. Waaw, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag moom du kafaara moom, ndax moom Yàlla daf koo jéggal, loolu moo tax moom kafaara warut ko. Waaye ku mooy yonent bi boo waxee lu la dagan nga ne xaraam na rek da nga kafaara.
Mu soog laa daganal. Ndax kafaara lu muy firi mooy far bakkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla jéggal na ko ci njëkk sax muy def dara, ndax moom Yàlla jéggal na ko mboolem ay bàkkaaram, maa taqaddama wa maa ta'axxar. Looloo waral moom kafaara wuru. Waaw, looloo waral moom ci xàqam kafaara wuru ko, waaye ku moy moom nag da nga kafaara. Maqaatil wax na nag kafaara googu waaw mooy goreel jaam, waaye Maqaatil wax na ba tey ne yonent bi bi Yàlla waxee loolu yëpp terewul moom goreel na jaam te xaraamal gu mu xaraamaloon boppam ci Maariyatu Qibtiyya. Loola nag Maqaatil moo ko wax, waaye Xasan moom dafa wax ne déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kafaaruwut ci goreel jaam. Te loola bàyyi nee na mooy lu gën a lëng nag ci ay wax. Soo baram ne yow yonent bi Yàlla jéggal na la nag, waaye loolu bu ko defat de, ndax Yàlla dagal na la ci yéen seen ndeyjoor yi, seen moomeef ndeyjoor yi. Wala Yàlla mawlaakum mooy aji dimbale leen, ndax mooy aji méngoo seen mbir de, kon nag mooy aji dimbale leen lay firi. O moom Yàlla al alimu mooy aji xam ji ay mbindeefam, al hakimu mooy aji xereñ ci njëfteefam. Soo borom nag daal di dugg ci sàkkara bi nga xam ne yonent bi waxoon na ko Maariyatu, waxoon na ko Hafsa, tam wax ko Aïcha, Yàlla xamal ko ko nag. Soo borom na wax jàngatal is asarra, ba nga xamee ne yootal na annabiyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ila ba'di aswaajihi, jëm ci lenn ci ay soxnaam te mooy Hafsa, hadiisan ak xabar, wax na ko benn xabar, wan ko na ko xaraamal naa sama bopp Maariyatu Qibtiyya, waaye nag Abubakar Sadiq mooy sama xalifa sama gannaaw, sa baay mooy sama xalifa gannaaw Abubakar, waaye bu ko wax kenn. Waaw. Falamaa naba'at, ba nga xamee ne soloo na moom Hafsa bii ci xabar ba, wax na ko Aïsa, siwal na ko, wax ko Aïsa, jàpp na dara newut ci. Wa azharahu, daa di ko feeñalal Allahu Yàlla alayhi ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla xamal yonent bi na ko Hafsa de li nga ko waxoon wax na ko Aïsa. Ba ko defee nag ci la yonent bi xoo Hafsa mu ñëw. Sama waram na arrafa xamal na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba'dahu lenn la ñeel Hafsa, wa ahrada mu dëdd an ba'din walis lenn la ngir yërëm Hafsa. Ndax bi ma woowee Hafsa mu ñëw rek daf na ko ah yow li ma la waxoon na la bu ko siwal de siwal nga ko, ndax wax nga Aïcha nangam ak nangam, te waxut ko lépp sax, lenn rek la ko tuddal naka wax nga Aïcha. Ndax bu ko waxoon lépp rek mën naa am mu jéggi dayoo ngir tiitaanga, waaye arrafa xamal na ko baax doo lenn ci xibaaru yonent bi lam jotal Aïcha, wa aarada mu dëdd moom yonent bi an baadin wala seen. Ba ko defee nag yonent bi ne ko waxoon naa la na la bu ko siwal, lan moo tax nga siwal ko? Ba nga defee rek booba rek la Hafsa daal di ñaaw njortu ci Aïcha. Loolaa waral yonent bi gaaw noppi, ndax ba mu waxee rek Hafsa fa daal dina ko man daal Aïcha daal du ma xam ci moom jàmm mukk, Aïcha daal du ma xam ci moom jàmm mukk rek, fu mu toll rek dama gasal ay pax rek ak di mu wutal ay fitna. Waaw, daal di wax loolu yonent bi noppi bàyyi la des. Falamaa naba'ahaa, ba nga xamee ne soloo na ko ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii ca la wax Aïcha. Qaalat la Hafsa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko man anbaaka, kana la wax, kana la solo haada lii, ku la wax na la man wax naa la ko, wax naa ko Aïcha. Qaala yonent bi ne ko naba an solo na ma ko al alimu aja xam ji ay mbindeefam, alxabiiru ko aji bañ di kumpa ci jëfi jaamam yi, te mooy Yàlla sunu borom moom ko xam. Sama borom nag jàkkaarloo nag ak Aïcha ak Hafsa, jël na guerre bi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dama doon wax ci mbëggeel ak Yàlla ci yonent bi mooy feeñaat. Yàlla daal di wax ne in tatuubaa, bu fekkee ne tuub ngeen yéen ñaar, yow Hafsa ak Aïcha, te lor bu ngeen di lor yonent bi ak wax yu ngeen di wax, in tatuubaa bu ngeen tuubee ila laay jëm ci Yàlla, faqad saxat, fekk na jàng na xulubukumaa seen xol, seen xol daal jàng na ci wax lu ñu leen wax loowut ak def lu ñu leen def loowut te diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Maariya Qibtiyya. Waaw, te loola nag bakkaar bu rëy la ci seen xaq yéen ñaar. Fekkee na nag tuub ngeen dellu ca Yàlla, Yàlla baxal leen, ndax Yàlla moom waaw baxalaa kon la ñeel ku tuub dem ci moom. Waaye nag wa in tazahara, bu fekkee na yaa ngi sax Alayhi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko complot, di wax ay wax rek, di woo jigéen ñi, di propagande ay problème. Fekkee na yéen a ngi nekk ci loolu, yéen a ngi koy sotoo, fay na laa naka Yàlla foofu moom itam mawlaahu mooy aji méngoo itam, mawlaahu mooy aji dimbale ko. Fekkee na yéen a ngi koy sotoo, Yàlla moom itam dana ko sotle. Wa Jibrilu, Jibril dana sot. Wa saalihul mu'minin, mboolem ñu gëm ñi jullit yëpp danañ sot. Ba ci Abu Bakar mi nga xam ne mooy bàyyi Aïcha ak Omar ibn Xattaab mi bàyyi Hafsa sax, ñoom itam danañ bokk ci geex bi, danañ sot. Waaye wal malaayikatu, malaaka Yàlla yi yëpp itam danañ sot. Ba'da zaalika, wa malaayikatu, malaaka Yàlla yi, ba'da zaalika, gannaaw julli gi ak Yàlla ci boppam ak Jibril, ñoom itam zahirun waaye sot la. Waaw, bàyyi ne radiyallahu anhu loolu rek mu ne tegtale na màggaayu mbitam jigéen. Mu ne xolal guerre bi yëpp Yàlla déclaré te déclaré wu ko lu may ñaari jigéen. Yàlla ci boppam fabu ànd ak ay malaakaam foo jullit yi ñu ñëw, ñoom ñëpp ñu ànd sot, te dara taxut ñuy sot lu may xeex ak Aïcha rek ak Hafsa, tax Yàlla ak malaakaam ak jullit yëpp fawu ñëw. Kon nga xam ne jigéen ay mbitam seen bi, jigéen ku rëy pexe nekkee dugg naaw. Waaw, ba nga defee nag looloo waral Ibnu Abbas laaj na Omar ibn Xattaab radiallahu taala anhuma na ko waaw, in tazaara alayhi fii na laa wa mawlaa wa Jibril wa saalil muminin wa malaakatu ba'da zalika zahir. Ñoom ñooñu kan ak kan la loon Yàlla di wax in tazaara? Ñu ko kanaa sama doom Hafsa, Aïcha mi nga xam ne doomi Abubakar, ndax ñoom ñaar daal dañoo yàggal ab defante seen diggante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seen jengee ko xaw a yàgg ba nga xam ne loola moo sabab sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fase woon Hafsa sama doom. Gannaaw gi nag Yàlla digal ko mu dem fay la ji ko, wan ko na ko ndax Hafsa xoorkat la, naafila kat la, sa soxna yi ci aljana ca la ba. Waaw, soo baram ne la nag bu ngeen dëkkalut man Yàlla danaa ñëw ànd ak Jibril ak jullit yi ak malaaka yi ñu xeex ak yéen. Booba nag lañ taxaw, xam na nag déclaration guerre boobu nga xam ne moom la Yàlla def, loolu lu rëy la te ëpp na xàpp te yonent bi jëral na ko loolu. Waaw, soo borom na xasaa rabbuhu, xamat na boromam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, in talaqakunna, ba leen fasee yéen ay soxnaam, ngeen fag na mënu leen a fas wala mënta dem saa yéen, xamat na bu leen fasee day an yubaddilahu, ba Yàlla saaseel ko aswaajan, yeneen soxna yeneen yu dut yoo yéen, xayran yoo xam ne ñooy gën min kun na ci yéen. Waaw, bu leen fasee rek Yàlla dana ko jox jabar yoo xam ne moo leen gën de, muslimaatin, ay jullit ñoo xam ne dañuy xommatul Yàlla, mel ni yéen wala ñu raw leen, mu'minaatin, ñi daway gëm Yàlla, ñu mel ni yéen wala ñu raw leen, qaanitaatin, ñi daway topp Yàlla, ñu mel ni yéen wala ñu raw leen, taa'ibaatin, ñi daway tuub di dellu ci Yàlla, aabidaatin, ña daway jaamu Yàlla, saa'ihaatin, ña daway xoor ànd ak gàddaay, sayyibaatin, ya day jeeg yu mel ne Hafsa, wa abkaaran, ak i jànq yu mel ne Aïcha. Waaw, bu ngeen di moytandikoo rek Yàlla defal ko loolu. Looloo waral bi nga xamee ne xadiye bi mat na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xelam daal di dal nag, Aïcha ak Hafsa ñoom ñëpp nag daal di bàyyi seen jëf yi nga xam ne moom lañ doon def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mosta takk jigéen joo xam ne ab jànq la, lu may Aïcha. Aïcha rek la takk mu di jànq, waaye ku mooy Aïcha ci ay soxnaam ñëpp ci njeeg la leen di la ko dalee ci Xadijatu ba ca ka mujj, ñëpp ci njeeg la leen di. Looloo waral Aïcha da daan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko waaw, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko la bay ko, mu ne ko bu fekkoon ne da ngay sàmm say gilem, nga gis suuf soo xam ne dafa naat lool, bari ñax lool, am caawa nga rafet lool, kenn mësut faa sàmm, ak suuf soo xam ne moom sàmmkat yi moom yàgg nañ faa jaar di sàmm, jën suuf ngay sàmmee ji? Ah, maa suuf si nga xam ne naat na lool te kenn mësu faa sàmm fa laa jëm. Mu ne kanam noonu laa mel ak sa soxna yi.
Ñawal la mañ. Waaw. Loolaa waral alayhi salaatu wassalaam moom la gënoon a bëgg ci ay soxnaam, bëgg koo xam ne kéemaan la. Waaye nag lu mu bëgg-bëgg terewul ndeysaan daana maanu lool ci digganteem ak ay soxnaam moom alayhi salaatu wassalaam. Saa woo xamee ne falaan séddale dara seen diggante, dana ko yemale ba mu yem kàpp seen diggante. Bu ko defee mu ne allahumma haasa qasami fii ma amliku fala talumni fii ma la tamliku, fala talumni fii ma tamliku wala amliku. Wala allahumma haasa qismi fii ma amliku fala talumni fii ma tamliku wala amliku. Yow Yàlla, lii mooy sama séddale ci li ma moom, kon nag bu ma yadd ci li nga xam ne yow yaa ko moom, man moomu ko, te loola mooy xolam bi, ndax xol bi moom Yàllaa ko jàngale jëmee ko ci Aysa lu bëree bëree bëri. Saxaaba yépp bokkoon nañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxnaam Aïcha moom la gën a bëgg ci ay soxnaam, ba tax na ñépp xamoon loolu ci saxaaba yi. Soo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aïcha xaye na, saxaaba yi di ko indil hadiya ci néeg Aïcha, gis nañ ne ci la yonent bi gën a bëgg, ca lay xar-xaramam di gën a leer, ca lay taaram bi di gën a génn, ca lay gën a kontaan. Te booba moom ay soxnaam, koo xam ne yaa xaye rek, hadiya ji ñuy indil yonent bi ci sa néeg, yow borom néeg ba yaa ko moom. Loolu moom laa dogal, ndax yonent bi moom bu fa nekkee ba war a ñibbi rek, ba war a jàll ci beneen néeg, dafay bàyyi hadiya ja, yow borom néeg ba yaa ko moom, mu jàll ci keneen. Ba ka defee nag saxaaba yi dem ba remarqué ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp hadiya daal, te fekk mu ngi ci néeg Aïcha, fa mel ne daal ci lay gën a kontaan, ci lay gën a bég, ci lay gën a leer, ci la ak ab taaram di gën a feeñ. Ba ka defee nag waa ansaar ñëpp di denc seen hadiya yi, ñëpp di xaar xay ak Aysa. Bu Aysa xayee, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw indi seen hadiya yi, te lépp lu ñëw rek Aysa ko moom. Waaye bu keneen xayee ko dul Aysa, fekk ñoom joxewoon nañ seen hadiya ca xayee ak Aysa, keneen ko xayee ko dul Aysa doo am dara. Ñu dem ba mu yàgg ay soxnaam daal di mer ci loolu. Ba ka defee nag ñu daal di daje waxtaan na yéen, ndax yëg ngeen lu xewam? Ah, kenn ku nekk wax sa morom na ko ndax yëg nga li ma yëg. Fi mu ne day suñu néegi moom dara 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 dara, nit ñëpp daal fi mu ne daal ne Aïcha daal mooy fees dell. Aïcha ko amoon sens la ci sang bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ka defee nag ñu daal di xoo Ummu Salamata, soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii ne Zeynabu bint Jahsin, waaye almasuur Ummu Salamata la. Ñu daal di ko yónni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka defee na ko demal ca Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga yéebaane ko ci Yàlla, naka say soxna nee na ñu ngi lay ragalloo Yàlla ci doomi Abubakar ji. Waaw, Aïcha daal lu mu ne ñoom xëpp na, ñu ngi lay yéebaane nga maandu seen diggante ak doomi Abubakar ji. Nga defee mu daal di ñëw moom Ummu Salamata, ñëwee fekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci néeg Aïcha mu toog. Ah, Ummu Salamata daal di wax wax bu bëree bëri, waaye yonent bi tontu ko. Waxee rek yonent bi tontu, waxee rek yonent bi, ba mu yàgg rek mu saaga Aïcha ci kanam yonent bi. Aïcha mu ne mën a pat. Mu toog ba mu yàgg wax wax kenn faalu ko, ba mu yàgg mu saaga Aïcha na pat, mu ne mën a pat. Mais wax de wax mbel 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 ba mu yàgg mu saaga Aïcha na ma geesu xool xarkanama yonent bi ba xam ndax danaa xamee ci xarkanamam na yonent bi bëgg na ma tontu am déet, wala ndax yonent bi fa bëgg ma noppi. Mu ne waaye bi ma xoolee xarkanamam yonent bi rek, xarkanamam signalé na ma ne yonent bi daal bëgg na ma tontu rek. Mu ne ma daal di tontu Umu Salama. Waaye bi ma ko tontoo fu ne waqat daw, ndax Aysa fa ñaw la may.
Lampañ wi fa ñaw lool. Bi mu ko tontoo rek mu ne fa ne wuqe daw. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ree, daal di ne leen wallahi da ngeen xam ne Aysa Abubakar bi. Moo tax alayhi salaatu wasalaam lu ne xew na ci diggante ak ay soxna. Moo tax ko xamee ay soxna jàpp na ndax soxna yi yow waruñ laa mbalak, waruñ laa tooñ, waruñoo wax loola naqadi, waruñ laa sonal. Yaa ngi nax sa bopp. Nit xameewu ko garaat. Aji baax dëgg da ngay fekk ay soxnaam daanaka dañ ko yab lool, tabarkalla, nga nangu ko. Waaye borom kër gu nekk ci këram naqari deret lool, bu ñu wax nga ne déet, du dóore, du saaga, du wax du bon, du coow, def ay kii, sa jabar yi mënuñoo am jàmm, mënoo leen a may dara. Loolu daal ab sang du ko mel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii la loon dund ak ay soxnaam. Yéen a ngi koy jàng, Alxuraan a koy nettali. Waaw, ta dundam yëpp ci lii la nekkoon ak ñoom. Tabaarakallaahu. Ah, ba ka defee nag Umu Salamata nag daal di daw. Loolaa waral ñu ne jigéen ñett du ko xam. Jigéen du nangu ñett. Jigéen du nangu wilaaya ak jëkkëram, maqaama boo mën a xam. Gannaaw moom sa soxna la rek, moom gisul maqaama boobu. Boobaa sax du yonentu Yàlla, yoonam ñëw ci. Waaw, jigéen du nangu mukk mbon ak doomam. Doomam moom lu mu bon bon bon, moom xolum njëréel bi moom fay nekk ca moom, jàpp na ne moo gën doom. Jigéen du nangu mukk mbaax ak wujjam. Lu wujjam baax baax moom mbaaxam nga sera la ko def. Waaw, ba ka defee nag bi nga xamee ne Ummu Salamata daw na moom dem ba yonent bi ne leen da ngeen xam ne Aysa ba Abubakar ko jur. Gaa yi nag daal di yónnee aat Fatima nga xam ne doomu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ba ka defee nag Fatima daal di ñëw, ñëw na ko ah man de sama yaay yee ma yónni, ñu ne ñu ngi lay yéebaane di la fàttali ko loo Yàlla nga maandu sa digganteeg doomi Abubakar. Yonent bi ne ko ah yow da dogit nga ci man, moom ci man nga bokk, sama xarit nga yow Aïcha, yow Fatima. Waaw Fatima, yow ndax da nga bëgg lépp lu ma bëgg? Fatima tontu ko tontu bu neex na ko man kay xalaatuma bëgg lu may la nga bëgg. Mu ne ko kon nag bëggal Aïcha. Waaw, Fatima moom boobu la ci jeexal. Kon bëggal Aïcha. Takk nag faqat bàyyi ne ko bëggal Aïcha dong bopp, bëggal Aïcha dong bopp. Waaye alayhi salaatu wassalaam ku bëri woon ay pexe la, ku mënoon a moraliser la ak ay soxnaam, ay moralisation yu am solo yoo xam ne daana yar kenn ku nekk te doo am benn jafe. Bu histoire bëggoon a takk it dana xam nam koy fay. Ku ci meraan it du nangoo suufewu sa kanam, di la saraxu, di la jéggalu, di la balu xaq. Da ngay xool loolu rek ak kim toll moom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy makaarimul axlaaq. Benn bés soxnaa mi dañoo toog daal di ko tungungal rek na ko daal dañ ñu wax koo gën a bëgg nag ci sa soxna, ndax ñoom Aïcha moo leen jomal. Gis nañ yonent bi ni mel ci Aïcha, leer na leen nañu ne Aïcha la gën a bëgg. Waaye nag gannaaw gëlëm nañ ci diggante Aïcha ak alayhi salaatu wasalaam, ñu ne nag nañ créé daal ay problème, wala daal nañ la yonent bi daal moom na wax daal ku mu gën a bëgg ci ay soxnaam, topp ko ci rek. Bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñu wax ko ko bés, mu ne leen nag loolu duut mbir moo xam ne dafa irsa, nga xam ne ngeen ma koy wax rek taxaw temm pour naa ko wax, parce que loolu yombul, mbir la moo xam ne dafa laaj jël temps, foog ngeen may ma temps tuuti, may ma waxtu tuuti. Ñu ne ko waaw d'accord, mën nañ laa may ban ay fan, waaw ba nga xalaat sa njaganaay, ba nga defee ñu dajaxaat nga wax ñu koo gën a bëgg nag sa soxna. Yonent bi daal di génne dem xoolu benn tëgg, mu ñëw mu fay ko na ko liggéeyal ma juróom ñeenti jaaro yoo xam ne dañoo niroo lool, yépp jaaro yi benn lay doon, dañuy niroo. Tëgg ba daal di dem liggéey juróom-ñeenti jaaro, jaaro yépp ñoo niroo, mu ñëw jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga defee yonent bi bu xayee si seen soxnaam rek dugg, bu demee ba ca digg xaya ga mu génnee benn jaaro jox ko ko, noo ko jaaro bii maa la ko jox, téye ko te bu kenn xam na nag jox naa la jaaro, nëbbal ma ko, mbóot la moo xam ne sama diggante ak yow la, bu ko kenn xam. Ba defee soxna sa na ko waaw d'accord, sooba Yàlla danaa ko téye, kenn du ko xam. Ah, bu xaya xaate seneen soxna Yàlla joxaat ko jaaro, waxaat ko loolu. Bu xaayaatee ci seneen soxna, joxaat ko jaaro, waxaat ko loolu. Bu xaayaatee ci seneen soxna, joxaat ko jaaro, waxaat ko loolu. Ba juróom-ñeenti soxna yépp daj. Mu toog nag takk nag di leen déglu ba benn bés ñoo wax ko nag ne ko nag, ah, fi mu ne nag luñ la muñal doy na, tey daal fokk na nga gindi ñu wax ñu ne koo gën a bëgg say soxna. Ba ko defee mu ne leen kama joxoon jaaro ba laa gën a bëgg. Ah, dinañ waxee loolu, kenn ku nekk daal di jug takk kontaan daw dugg sa néeg. Réglé na problème. Waaw. Ba nga defee nag ñu tàmbali nag, bu xayee ci kenn rek kooku na ko waa yow nooy def nag lii bés bu histoire bi siwee bañ xam ne man ngay wax nooy def, kum dugg rek nga wax ko loolu. Te fekk xamuñ ne moom moo lal stratégie boobu nga xam ne ca la jaar ko jàmm am ci diggante soxna. Yow soxna si yonent bi nga koy doy na garab, loolu koy doy na sëkk. Soo xayee mu jox la sa xaya doy na sëkk. Waaye nag xolam bi fu mu jëm ak fu mu gën a bëgg loolu soyo loo ji lijjanti fiir rek. Gis nga fiir moom lu mu defar lu mu yàq du ko def. Waaw. Soo borom ne yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen gaa yi gëm alquran, qu na ngeen fegal anfusakum seen bopp wa ahlikum ak seen ñoñ naaran safara, safara si nga xam ne wuquuduha takk-takkalam annaasu nit ñi rakk la de, wal hijaaru ak doj yi. Lu ngeen koy gis muy jirit jirit yëpp bam safara si yawmal qiyaam nit ñi ak doj yi rakk la de, doj yooyu muy xërëm yi ñoom rek ñoo fay takk de, waaye matt amu ca. Yal nañ ci Yàlla musal. Ala nekk ci sawara soosule malaayikatun ay malaaka xilaasun yéen a way tiis ju xol le, shidaadun yara way tat ji jàpp am doole lool te ñàkk xol. Laa yaasuuna te duñ may mukk laa Yàlla maa amaroom te lam leen digal de, leen Yàlla digal rek lool la ñuy def. Ñoom daal wa yafaloona dañuy def maa yu'maruuna lañ leen digaleel de, leen Yàlla digal rek lool la ñuy def de. Moytu leen Yàlla, ragal ko, wala boog ngeen ragal safara. Yéen nit ñi, fegal leen seen bopp ak seen ñoñ safara. Ñu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan naka la ñuy fegalee sunu njaboot safara? Mu ne ngeen wax leen ne leen yaa ahlaaw salaatukum, siyaamukum, zakatukum, miskinukum, yatimukum. Ee yéen sama njaboot, maa ngi leen di dénk seen julli, dee leen julli, dee leen xoor, dee leen joxe asaka, dee leen yërëm seen miskin yi ak seen jirim yi. Kuy fexe bay wax loolu sa njaboot rek yaa ngi koy fegal safara. Waaw, wax na ne fegal leen seen bopp sawara donte xaritu tàndarma la, xaritu tàndarma sax ngeen fegalee ko seen bopp sawara. Ndax àllaaxira lu baax du fa xeebu mukk. Waaw, maanaam lu baax du fa xéemu mukk, lu bon du fa xeeb. Moo tax lu waay man ci lu baax rek na nga koy fàttali ko xaale du ko def. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés yéeg na ci minbaram, taxaw ba mu yàgg mu ne amiin, taxawaat ba mu yàgg mu ne amiin, taxawaat ba mu yàgg mu ne amiin. Bu wàccee nag saaba yi ne ko nag dañoo gis bi nga nekkee fii kaw minbar bi nga wax amiin ñetti yoon yu xaw a am distance, lu waral loolu lan? Mu ne leen Jibril moo ñëw ci man na ma Yàlla sa borom nee na képp koo xam ne dangaa fekkee weeru koor, nga nekk ca weeru koor ba weeru koor wa jeex te defoo ci dara looy taxee Yàlla gërëm la, Yàlla na la Yàlla nangam ñaan xalkande ca kooka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne amiin. Mu ne mu dellu ma waxaat na ma ku fekkee dundab kenn ci ay waajuram te góorgóorlu wut ba defal ba xam ci lu ko Yàlla jéggalee, te yow fekkee nga dundab kenn say waajur góorgóorlu woo ba am ci jéggalam Yàlla, Yàlla na la Yàlla nangam, an ñaanal kooku alkande, mën a amin. Mu dellu na nag bu njëkkee nag mooy képp koo xam ne dafa fekk wala mu dégg fuñ tuddee turu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam te julliwut ci moom, Yàlla na ko Yàlla nangam. Kon ñett yooyu la wax amin. Ku dégg ñu ne Muhammad wala ñu ne Rasulullah te waxoo sallallahu alayhi wa sallam, Jibril ñaan Yàlla na Yàlla toskare, yonent bi na amin. Bu fekkee weeru koor ba weeru koor jeex te defoo su luy taxee nga am mbaxam Yàlla, Yàlla nga dàngam, yonent bi na amin. Bu fekkee kenn sa dund ak way jur te góorgóorloo ba xam ca mbaxam Yàlla, Yàlla nga nangam, yonent bi na amin. Kon nga gis ne ñett yooyu ay occasion la, nga xam ne nit ku ko teewe rek waroo ko rat. Fexe ba Yàlla def nga fekkee weeru koor, war ngaa góorgóorlu ci koor ga ba nga xam ne boo ci génnee xam njëggal Yàlla, xam ba xam am texe ga dina ak àllaaxira. Waaye ku fekkee fu ñuy tuddee yonent Yàlla Muhammad, war ngaa julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne mën nga caa doxee am ba xam Yàlla. Waaye ku fekkee itam kenn ci seen dund ñaari waajur, rawatina nga fekkee ñoom ñaar ñëpp ñu ne fi, war ngaa góorgóorlu ci ñoom ba am ci loo xam ne da nga ca amee ba xam Yàlla. Malik ibn Dinar ci laaya ji, yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu wal hijaara, dafa romb benn xaleel, xale ba di jooy jooy yu métti, de jël suuf si di ko xëpp ci kawam, mu daal di waaxu jëm ca xale bi. Bi mu ñëwee ba jub xale bi daal di taxaw, insisté na: waaw, man mag mu yem ni man, naka laay demee ci xale bi nga xam ne xam naa ne jooy yi du jooy dara, lu may jooy caaxaan rek la. Ba mu yàgg rek mu dëggu ne xaaral ma dem. Bi mu ñëwee daa dina xale bi, mu ne ko waaw, nuyu ko rek, dina ko asalaamaaleykum rek, xale bi ne ko waaleykum salaam, yow Malik ibn Dinar. Daa dina ko ah, yow rek gañe nga ma fa ma xamee. Mu ne ko ba ñu Yàlla bindee ca asal, nga xam ne ca la Yàlla doon waxee alastu bi rabbikum qaalu balaa, nga xam ne booba nit ñaa ngi mel ni ay sànq lañ, mu riime leen ni mel ni ay birig, sama riimaas ak sa riimaas ñoo takkaloo, foofu laa la xamee. Ah, mu ne ko nag ah, yow nag gannaaw yaa ma xamee foofa day, mu xam ne kon kii mbit la. Mu daal dina ko nag léegi nag dama lay laaj yow xale bi, ban ruuxu ak bakkan lu ci gën? Xale ba daal dina ko ruuxu kay moo gën bakkan, ndax yow bi ma jubee lu la taxaw loo xam ba naroon a yegg si man mooy sa bakkan bi, waaye la la forcé ba nga ñëw ba ak si man nag sa ruuxu gi la, kon ruuxu moo gën bakkan. Ndax ku tàmbaloon a rëy ngir xale bi, xale bu nekk xale, moo xam ne kon kii am mag lay wax. Mu ne ko waaw, lay jooy nag? Ah, lu tax ngay jël suuf si di ko xëpp sa kaw? Mu ne ko ah, Yàlla moo wax ci alquran ne minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Ci suuf lañ leen bind, ci suuf lañ leen di rob bu ngeen dee, ëllëg yawmal qiyaama bu ngeen di dekk ci suuf lañ leen di génnee. Ma bëgg sama yaram wi miin suuf bala moo dugg ci suuf. Mu ne ko waaw, da ngaa jooy lan la? Mu ne ko ragal safara rek, ragal safara rek, ndax yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu wal hijaara alayha malaa'ikatun ghilaazun shidaad laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Loolu daal lay xalaat rek di ñëw. Mu ne ko yow xale bu ndaw bii nga xam ne monsieur matugoo mu kanam, yow xam nga ne bu Yàlla di wax loola taxul ngay wax, taxoo muy wax loolu kay kanaa ñun mag ñi, waaye yow xale bu ndaw bii loolu loo ci jooy? Mu ne ko ah, man kat damaa gis sama yaay sa kër ga bu bëggee taxal poñet ma lay njëkkee ba mu takk mu soog a foofu jili yee teg ca, ay ragal a nekk poñetam jahannam. Waaw, moo tax yooyu yëpp ay dégg-dégg la. Looloo waral nit ki saa su nekk Boo nee ndaw fexeel ba mel ni mag ñi rek, del duxante ak mag ñi ci yoonu Yàlla. Nga ñu baax ci ba ñuy nekk mag, ba ñuy nekk ndaw lañ ñu noon baax rek, waaye ñu saasaay ba ñuy nekk mag, ñu nekk ndaw lañ ñu noon saasaay ka rek. Toujours damay wax ne kilifa mag du ko doon, ndax mag moom doon na lam doon ba noppi, waaye ndaw mooy nekk kilifa. Ndaw di nekkee kilifa. Boo fexee ba sa dund yaa ko waxoon ne yaa ko fi defoon xamut, soo màggee rek nekk kilifa ci ñëpp. Waaye nag yaa ko fi waxoon ne yaa ko fi defoon moom bu amee wala mu bëri, su màggee nga xilif nit ñi dana jafe. Am na loo xam ne ndaw yi dañ ko tuddee defar ndaw, dañ ko tuddee doxal ndaw, waaye du doxal ndaw, yàq ndaw la. Ndaw daal mooy nga fexe ba sa ndaw du taas, nga fexe sa ndaw rafet, sa jikko rafet, nga baax, fexe ba miin mbaax jëlee ko ci mag ñi. Soo màggee mbaax boobu mooy continuer, incha allahu Yàlla fa la yéegal ca mag ñi. Waaw, yaa ayyuhal lazina kafaru, Yàlla waxut ko ci alquran lu may wenn yoon wi rek la wax yaa ayyuhal lazina kafaru, ñëwut ñaari yoon ci alquran. Te yaa ayyuhal lazina amanu yi bëri na lool, waaye nag xoolal yaa ayyuhal lazina kafaru bi ko Yàlla waxee lam ca teg. Yaa ayyuhal lazina kafaru, yéen gaa yi nga xam ne ngeen a weddi Yàlla, dana leen ko wax ca yawmal qiyaama, ne la laa taxtasiru, ba ngeen ngàntañ lu kat al yawma tey, tey daal moom bu ngeen ngàntañ lu de, bëgguma ngeen ñaan benn intervention, te itam bëgguma ngeen nekk fii de lay naan li taxoon ñuy def lee, li taxoon ñuy def, ndax ngàntalu du fa jariñ dara. Innamaa tujzawna, xamal na def nañ leen fay, maa kuntum lu ngeen nekkoon taamaloona di ko jëf. Tey amul wax bu ngeen ba nopp, ndax lu ngeen leen jëf rek lañ leen di fay. Waaye ñu tàmbalee ratatat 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 ratatat, Yàlla naa di mujj na kaste seeni làmmañ, seen cër yi di wax na làmmañ moom fa tàmbale woon di lay, waaye cër yi ñoom bu ñëwee dañuy wax dëgg. Loxo ba ne maa defoon nangam ak nangam, tànk ba ne maa defoon nangam ak nangam, waaw, biir ba ne maa lekkoon nangam, koy ma ne maa soyoon nangam. Lépp luñ mës a def rek seen cër yi taxaw wax ko. Loola mooy xew ca yomal xew. Kon nag yéen xéeféer yi, bu ngeen ngàntañ lu tey ci Yàlla, ndax seen ngàntañ lu di jariñ dara. Innamaa tujzawna, xamal na def leen la fay, maa kuntum la ngeen nekkoon tàmbaloo di ko jëf. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yi gëm alquran nag, tuubu na ngeen tuub ila laay jëm ci Yàlla tawbatan, tuub nasuuhan nga di aji baax de, muy tuub goo xam ne tuub gu dëggu la. Tuub leen dellu ci Yàlla tuub gu dëggu, te mooy nga buddee ko ci bàkkaar, waaye xam yéene ne dootoo ca dellu de. Asaa rabbukum, am na seen borom bu ngeen tuubee, an yukaffira ba mu far ankum walis leen sayyi'aatikum seeni ñaawteef, wa yudxilukum mu dugal leen jannaatin tool yoo xam ne tajrii day daw min tahtihaa saron tool yooyu le anhaaru dexere mais wala yuxzi, bés bi nga xamee ne du gàccaal allahu Yàlla annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala zina ak gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ Yàlla de maa woo ànd ak moom. Bés bi nga xam ne Yàlla du gàccaal yonent bi, du gàccaal ñu ànd ak moom. Kon tuub leen ngeen dellu ci Yàlla balaa dee a ñëw, ndax ab jullit lu mën a def ci mbon, su tuubee rek bay mel ni mos def lu bon, Yàlla dana ko jéggal mboolem ay bakkaaram, waaye du ca xem, Yàlla sax dana ko wattal ay bakkaaram far defal ko ko lu baax jox ko ko. Loolu moo waral ab jullit warta yéex a tuub. Tuub nag ñu ne fii ngay xerxerle rek mën nga koo def, waaye soo demee bay xerxerle foofu moom dootuñ nangu tuub. Ñu ne nag tuub moom xamul dayo, même boo doon xarxerle def ko it Yàlla nangu ko. Kon daal Yàlla nee na tuub leen ngeen dellu ci Yàlla, ndax Yàlla mën leen a jéggal seeni bakkaar. Waaw, ci bés bi nga xam ne la Yàlla di dugal yéeféer yi sawara, bés boobu Yàlla du gàccal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mukk ci dugal aw xeetam safara. Nuuruhum ñoom seen leer ga, yonent bi ak aw xeetam, yasaa day dox bayna aydihim ci seen kanam. Seen leer ga day dox ci seen kanam, bu ñu dox ci siraat ci lëndëm googee comme niñ ko jàngee woon, seen leer ya day dox ci seen kanam di leen ñiital yoon boobu aymaanihim ak seen ndeyjoor, fu ñu xool rek di gis leer. Su boobaa nag naafiq yi ñoom Suñuy tàmbali dox rek seen leer gën a ko muus daal di fay. Ne sondeel buñ taal ba mu tàkk rek ñu ëpp ko mu fay. Waaye lamp bu tàkk ba mu yàgg rek courant bu coupé, noonu lay mel ci ñoom, ñoom naafiq yi. Ndax gannaaw ci dañoo gëmoon Yàlla, feeñal seen ngëm te gëmuñ ko, maanaam dañoo feeñal ngëm te gëmuñ ko, doon wax naan gëm nañ seen làmmiñ te yeggul seen xol. Moo waral bu ñuy départ rek leer gën a xay, waaye bu ñuy tàmbali rek mënu ko mus fay. Waaw, te booba siraat ñu ko jàngee woon, yoon la woo Yàlla di kalañ ci kaw sawara, nga xam ne kenn kenn mënta dem aljana te jaaroo fa. Te yoon woowu moo gën a sew gànn cunkóor muy kawar ak fas, moo ko gën a sew, moo gën a ñaw lañ set, moo gën a rattax laalo, moo gën a yëngatu jaan ji daw ci suuf si peeñ ci waxtu tàngoor. Te guddi gën cay heure bañ cay jàll it moo gën a lëndëm guddi oxset boo xam ne weeru taw la lëndëm. Loola nag Yàlla rek moo fa mën a jàll lépp jàmm. Foofee nag jullit yi ñoom seen ak leer day tàkk seen kanam ñu dox ak ñoom. Naafiq yi seen ker gi tàmbali, seen leer gi tàmbali rek ñu tàmbalee dox mu fay. Su boobaa nag leer ak naafiq yi bu fayee, jullit yi danañ tiit, jàpp na ñoom itam dañ cay bakk. Foofee nag yaquluuna dañuy wax ne rabbana, eeyo suñu borom, atmim, Yàlla nga mottali waay lanaa ñeel ñu nuuranaa suñu leer, suñu leer gii kat ñun Yàlla nga ñu ko mottalil bañ mën a jéggi siraat, waaye Yàlla bu ko fay. Wax fir, Yàlla nga jéggal yow Yàlla lanaa ñeel ñu, innaka naka yow Yàlla qadirun aji man nga ala kulli shay'in ci lépp la. Yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kufaara wal munaafiqiina. Sama borom di digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu jihaad ak yéeféer yi ak naafiq yi. Ba yéeféer yi ne gisa jihaad ak ñoom ci jaas yi, bay naafiq yi ne jihaad ak ñoom ci làmmañ ak lay wala. Waaye sama borom na ko na nga xiis ci ñoom, te xiis mooy gëdd leen ak bañ leen, ndax ñoom gannaaw safara rek lañ jëm, jëruñ may distance, jëruñ yërëm itam. Kon Yàlla digal na yonent bi jihaad ak yéeféer yi ci jaas yi, jihaad ak naafiq yi ci làmmañ ak ci lay waleer. Digal ko it ne bu mu leen yërëm, na xiis ci ñoom. Xiis googu nag loola ci xare la. Waaw, bàyyi na ci xare rek la, waaye bu dul xare moom ci yeneen lef, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day rafetal jëm ci ñëpp, day nooylante jëm ci ñëpp itam, ñëpp itam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana jëflante ak doomu aadama yi jëflante yu rafet, jëflante yu teey, ndax moom yonent bi yërmande la, ku yërëm nit ñi la. Waaw, waaye bu fekkee ne nag ci xeex lañ nekk, xeex moom laajul yërmande, laajul rafet, laajul nooy. Waaw, looloo waral Yàlla digal ko ne ko na nga xiis ci ñoom ci sa kanam yi noonu. Looloo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla digal na ko ne ko mu xiis, waxlu alayhim. Lu waral nag Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko xiisal, waaye Yàlla digal Moussa ak Haruna ne leen nooy leen? Ndax lu waxoon Moussa ak Haruna ca tooxo, tuquulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yaxsha. Bu ngeen demee ca Firawna na ngeen nooy, bu ngeen ko gëdd, wax leen moo wax ju nooy, maslaa leen, xamat na ma waaru wala mu ragal. Bàyyi na loolu liñ ciy tontu mooy Moussa moom naka jekk dafa tiisoon, moom ku tatoon am mer. Waaw, wax nañu ne bu meraan kawari dënnam bi ci mbubbam yi, kawari dënnam bi day bëtt mbubbam yi di génn. Waaw, ngir jégg daa ak meram Moussa. Kon moom ko xiisoon la. Looloo waral Yàlla digal ko nooy. Gannaaw xiis na, Yàlla digal ko nooy, bu nooyee nag lay digg doomu. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom dafa yomb lool, nooy lool ba jéggi dayo. Moo waral moom fokk Yàlla digal ko mu xiis, bu xiisee ci lay digg doomu. Looloo waral yonent bi ne xayrul umuuri awsatuha, lu gën ci mbir yi mooy ba ca gën a digg doomu. Nooy ba ëpp baaxut, waaye wow ba ëpp baaxut. Gannaaw Moussa fa xiisoon, Yàlla na ko nooyal pour mu digg doomu. Yonent bi fa nooyoon, Yàlla na ko xiisal pour mu digg doomu. Waaw, soo borom ne yaa ayyuhan nabiyyu, ee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jaay na nga jihaat ak alkufaara way weddi Yàlla yi ci jaasi, wal munaafiqiina ak naafiq yi ci làmmañ ak ci lay. Wax lool na nga xiis nag alayhim ci ñoom, ndax wa ma waawam ñoom seen tàpp waay kat jahannamu sawara la, wa bi sa bon na almasiru delluwaay boobu mooy sawara rek. Daraba Yàlla sadd na nag laaw Yàlla masalan léeb, Yàllaa ngi ñuy léebal nag ci soxna si yonentu Yàlla Nuux ak soxna si yonentu Yàlla Luut. Soxna si yonentu Yàlla Nuux mu ngi tuddoon Waahilatu bi haa. Soxna si yonentu Yàlla Loot mu ngi tuddoon Waahilatu bi ayn. Kon ñoom seen tur dañoo xaw a niroo. Kii mu ngi tudd Waahila mooy soxna si Nuux, kii tudd Waahila mooy soxna si Loot. Ñoom ñaar ñooñu ci ron jaami Yàlla yu baax lañ nekkoon, ñu yonentu Yàlla Loot ak yonentu Yàlla Nuux. Kon ñoom ñaar ñëpp ay soxna yonent yi lañ, waaye xuruj nañ leen. Xuruj gi nag ci diine lañ leen xuruj, ndax dañoo weddi, duñ ay jullit, waaye xuruj nañ leen ci joxe seen bopp, ndax Yàlla nattuwul benn yonent boo xam ne ngay xam soxna soo xam ne ab càgga la di ànd ak geneen góor gu dul yow, loolu Yàlla nattuwu ko benn yonent. Waaye xuruj go mooy xuruj ci diine parce que gëmuñ. Soxna su Nuux moo daan wax aw nitam naan leen Nuuxu dof la, lu mu leen di wax bu ngeen ko déglu wétu, loolu la ko Yàlla jàppe. Soxna si yonent Yàlla Loot moo leen tegtal waa Loot, bu yonent Yàlla Loot xamee gan mooy xool nit ñi bu bëccëgee mu saxaaral safara, mu ne leen bu ngeen séenee saxaar si rek ñëw leen gan xam na. Su guddee mu taxal, mu ne leen bu ngeen séenee leer gi rek ñëw leen gan xam na. Moo daan def loolu te ñoom seeni nit ñoo doon góor jigéen ñoo doon def yu bopp. Loola nag moom la ko Yàlla bandoon, kon moom gëmatul yonent Yàlla Lut moom it. Loolu mooy xuruj gi nga xam ne la Yàlla da wax ne xuruj ne leen, waaye du xuruj koo xam ne xuruj ak sharia la, maanaam loo xam ne daal dañuy saasaaye seen bopp demewut noonu. Waaw, soo borom ne daraba saddina laaw Yàlla masalan lépp li la seen ñeel gaa ñi nga xam ne kafaru wedd nañ. Yàllaa ngi léebal ñi nga xam ne dañoo weddi. Imraata Nuuhin soxna su yonent Yàlla Nuux, wa imraata Luutin ak soxna su yonent Yàlla Loot. Kaana taa ñoom ñaar nekkoon nañ taata abdayni ci ron ñaari jaami Yàlla mi ne baari naa bokk suñuy jaam asaaliina ñaari asaaliina ñu raway baax de. Fa xaanataahumaa ñu xuruj leen ñoom ñaar, xuruj nañ ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk xuruj na jëkkëram, waaye falam yughniyaa jëñalut leen ñoom jëkkër ya anhumaa walis leen ñoom ñaari jabar ya mina laahi ci mbugalam Yàlla shay'an dara de. Yonent Yàlla Noox ak yonent Yàlla Loot mënuñoo jañal dara seen soxna ya ci ndigal ci mbugalam Yàlla. Waxiila waxeef na rek ñeel leen ñoom ñaar ne leen udxulaa dugg leen anaara sawara maa daaxiliina ànd ak way dugg yi de, dugg leen sawara ànd ak seen nit ñi nga xam ne ñoo wedde woon ànd ak ñoom. Laa ilaha, kenn mësu ko gis ku dugg safara ba Yàlla di ko wax na wax nañ leen ne leen dugg leen safara, mu wétte woon na ñoom ña nga sawara, dara gën tamit. Waaw, Yàllaa ngi joxe lépp. Luy njariñal léeb bi nag mooy jigéen na xam ne bu jëkkëram baaxee it mbaax ak jëkkëram jëriñu ko dara, su fekkee ne moom dafa wuteeg ndigalal Yàlla moom jabar. Waaw, su boobaa yawmal qiyaam tamit ci pertement rek la. Waaw, bu fekkoon ne jëfi jëkkër ju baax dana jariñ kenn, wala dana jariñ jabar joo xam ne yéefér la, wala dana jariñ jabar joo xam ne juy mooy Yàlla, bu konoon Noox dana jariñ jabaram, Loot dana jariñ jabaram, waaye jëriñu leen dara. Jëf ju ñaaw itam juy bàyyi ko ci soxna du wàññi jëkkër dara. Jabar lu mu bon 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 mbonam nga mënta wàññi jëkkëram, bu fekkee jëkkëram baax na man ko du ko wàññi. Waaw, ñoom ñaari soxna yi ñoom ñaar ñëpp ñu bon lañ, ñu wet Yàlla lañ. Waaye soxna su Noox la muy bon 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 lu mu wàññi Noox wàññiwu ko dara.
Wàññiwut ci maqaamaam dara, wàññiwut ci digganteem ak boromam dara. Jabari Lóot la muy bon bon bon, lu mu wàññi Lóot wàññiwut ci maqaamaam dara, wàññiwut ci digganteem ak boromam dara. Wala taziru waasiratun wizra uxraa. Loola la Yàlla namm ci léeb bi, loola waral mu léebal xéeféer yi ñi nga xam ne dañoo bon, ñoo moom léeb woowu. Wala na leen ñaari jaam yi nga xam ne jaami Yàlla lañ baax lool, ñoom des nañ ci seen baax ga, ña ngi ca daraja yu kawee ca aljana. Seen soxna yi nee noonu ñoom ba lool di leen pexe, dugg nañ sawara ànd ak seen nit ña bonoon rek di pexel seen yonent yi. Loolu rek moo xew. Boo dara ba dellu sadd na laaw Yàlla masalan lépp li seen ñaar gaañu nga xam ne amanu gëm nañ Yàlla. Yàllaa ngi saddal léegi itam ñu gëm Yàlla, ñoom ñu mën a roy ci loolu. Imraata Firawna, soxna si Firawna sax di Aasiyatu bintu Masaay. Waaw, nga xam ne moom jigéen ju baax la, te jëkkëram ab yéeféer la woon, waaye jëkkëram la muy bon bon wàññiwul ci maqaamaay jabar ji dara, ndax moom Aasiyatu bintu Masaay ñuy soxna si Firawna gëmoon na yonent Yàlla Muusaa. Firawna bi nga xamee ne xam na ne gëm na, mu mbugal ko mbugal yu nit ba daaj ay daaj, jël ñaari tànkam ya xew sa daaj gee, xew sa daaj gee, jël ñaari loxoom ya xew ci biir daaj, xew ci biir daaj, mais ñeenti daaj yu ko wër, bii loxob càmmoyam, bii loxob ndeyjooram, bii tànkab càmmoyam, bii tànkab ndeyjooram. Daal di jël ab kuurab machine lu mel ni tey ñu noonu moteur, mu jël ko bu mag teg ko ca kaw dënnam ba, taanal ko ci digg naaj wa, jant bi di ko lakk ba mu génn àdduna. Waaw, waaye Yàlla ko xebal malaaka yi, malaaka yi ñoo ko doon keral di dox diggante ak jant ca digg mbugal ma nag. Lu Firawna di bon bon moom yàqalu ko dara. Sama baram ne xool leen ci moom isqaala jamono jam waxee, fekk boobu ñu ngi koy mbugal, ne rabbi eew sama borom inni Yàlla nga tabax liy ñaal ma àndaka fa yow baytan néeg fil jannati ca aljana. Ñu ne ah, ku joxe bakkanam ci Yàlla di ñaan Yàlla laajoo ko lu may benn néeg, loolu daal néew na lool te yomb na di. Lu mu jànkaante ci nit yëpp benn néeg lay ñaan Yàlla. Waaw, waaye loola dinañ ci ñëw léegi. Mun a rabbi yow sama borom ibni Yàlla nga tabax li ñeel ma xendek fa yow bayta néeg fil jannati ca aljana. Wana jini te nga musal ma min Firawna ci Firawna wa xamali ak jëfam jile, musal ma ci. Wana jini musal ma yow Yàlla minal qawmi ji nit az-zaalimiina yarawayto Yàlla. Asiya bintu Masaayib gëm na Muusa, bëgg na Muusa, jàpp na diineem. Firawna di ko mbugal, mu sàkk ci Yàlla na ko tabaxal benn néeg ca aljana. Ñu ne bi mu waxee loolu nag malaaka yi yuuxu na yow suñu borom, sa jéebéer bu baax bii ñu di ko mbugal ci yow, mu joxe bakkanam ngir yow, sàkkuwut lu may gën a néeg. Sama borom na leen xanaa seetu lu leen, seetantu leen lu wax. Waxu na yow Yàlla ibni lii baytan, déedéet, ibni lii hendaka baytan, néeg fa Yàlla la fa Yàlla lu ko dàq. Fekkoon ne néeg ci aljana rek la laaj, waaye néeg fa Yàlla ba pare nag soog a nekk ca aljana, loola lu rëy la. Kon baytu indallah fil janna moo gën a neex mboolem néeg yépp. Moo tax jaam bi bu fekkee ne dafay xool ci waxtoom ci digganteem ak boromam, bàyyi na jaam bi settantal ci digganteem ak boromam ci waxtu woo xam ne gis na ne lu dul Yàlla néew fi, Yàlla rek fa ne. Mu ne gisoo xaal booba na muy neexee. Mu ne kon nag naka nag néeg boo xam ne nag boromam fa Yàlla la nekk, mu ne loola lu ko dàq. Moo tax mu ñaanee noonu na wa najjinii musal ma min Firawna Firawna wa amali ak jëfam, wa najjinii musal ma min alqawmi ci nit az-zaalimiina yarawata. Waaw, te mooy ñi nga xam ne dañoo topp diine Firawna, loolu la muslu Yàlla. Yàlla daal di jël ak ruuxoom, ñu daal di ko yëkkati yóbbu ko aljana. Bàyyi ne guddi yii ñu toll ma nga aljana di dund, di lekk di naan ci biir nañu taal. Te it moom ci soxnaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, moom Aasiyatu bint Masaayib ay soxnaa Yonent bi ca aljana ca la bokk. Maryama yaay Iisaa ci soxnaa Yonent bi ca aljana la bokk. Kalsuum Mi nga xam ne mooy mbokkam Muusaa ma, moom itam ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aljana ca la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bés toog na moo Xadija, fekk booba ñu ne Xadija mu ngi ci sukuraat. Mu daal di wax Xadija ñëw ko Yàlla sunu borom takkal na ma Maryama bintu Imraan mi nga xam ne mooy yaayi Isa, takkal na ma Asiyatu bintu Masahim mi nga xam ne moo doon soxna si Firawna, takkal na ma Kalsum mi nga xam ne mooy Kalsum doomi Imraan mu naan mbakkam Muusaa. Bu ko defee ñu ne Xadijatu daat na ko bir rifaa wal baniin, ñaanal ko Yàlla. Maryam soo borom na wa Maryam, fàttalikul Maryam, moom itam léeb la ñeel aw jullit. Waaw, ñuy léeb woo xam ne Maryam gii ñu ngi ko xatte ci Asiyatu bint Masaahim mi nga xam ne moo doon soxna si Firawna. Waaw, Yàlla sunu borom tudd benn turu jigéen ci alquran jaar ca turam lu may Maryam. Maryama tudd nañ ko ci alquran lu mat 30 yoon, ngir rek Yàlla fa bëgg a xam la ne Maryama duur jabari Yàlla comme ñu ko ñeneen di wax, ndax yaaram yi ñoom jombole nañ seen bopp tudd seen turi soxna ci biir mbooloo yi ak ci biti. Kon nag buñ gisee Yàlla tudd Maryama ci téere bi lu mat 30 yoon, danañ xam ne kon Maryama du soxna si Yàlla. Bu loon soxna si Yàlla, Yàlla konoon du ko tudd. Looloo waral nag Yàlla baamtu turam ci biir alquran lu mat 30 yoon. Soo borom na wa Maryama, fàttali ko Maryama ibnata Imraan, kay doomi Imraan, lati Maryama mi nga xam ne ahsanat ñoŋal na farjaha pëyam ba génn góor laalu fa nafax naa ñu wal fii ca pëy ma ñu ruuyi naa suñu ruuhu, ñu wal fa suñu ruuhu gi. Jibril moo wàcc wal ci poosam ci ron mbubbam, ba nga defee law wal daa di jote ca pëyam ma, mu ëmb Iisaa. Maryama moomu nga xam ne mooy doomi Imraan ëmb Iisaa mi nga xam ne mooy ruuhu la. Iisaa daa di juddu nekk doomi Maryama. Waaw, Yàlla sunu borom tudd na ca Alquran wal ci suuf. Waaw, ndax ba muy bind Aadama dafa wal ci suuf mu nekk di mbindeef, gannaaw boo xamee na nekk na di jamaat, mu wal ko ruuxoom mu mujj nekk di xalifaab Yàlla ci kaw suuf. Jibril wal ci Maryama, Maryama moom mooy Iisaa, Iisaa mooy ruuhu la. Mu wasin Iisaa, aw nitam daal di ñëwal Maryama, Maryama joxoñ la ne Iisaa, Iisaa wax ak moom ñoom ci lay taayu liiram ne leen inni Abdullahi aataani al-kitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Loola ruux Yàlla moo ko waral. Iisaa itam daana jël ban napp nappal ko, defal ko ay bag bu organiser ko ba mat, mu wal ko rek mu soppeeku am picc naaw. Loola itam ruux Yàlla moo waral loolu. Loolaa waral rot na ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne lu Yàlla njëkk bind mooy ruux. Waaw, laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruuxu googu, Yonent bi ne mansilatuhu minal malaa'ikati mansilatul malaa'ikati minkum. Mu ne ruuxu googu wàccuwaayam ca malaaka yi mooy wàccuwaay malaaka yi ci yéen. Ni nga xamee na ni la malaaka yi taxawee temm di wattu nit ñi jinne yi ba dara du leen rey du leen yàq, noonu la ruuxu moom itam di wattoo malaaka yi ñoom it ba dara du leen faale. Ruuxu googu bàyyi na mooy ruuxu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne mu ne moom la Yàlla walaan ca Aadama mu mujj nekk di mbindeef ci Aadama. Ruuxu googu moom la Yàlla waloon ca Maryama mu jur Iisaa. Ruuxu googu bi mu juree Iisaa ci lu dul jëkkër, mu ne kon ruuxu googu moom la Yàlla de wal ci toqantalu mën yi wu nekk mujj di nekk doomu Aadama. Ruux yooyu yëpp mu ne ruuxu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ne loolu li muy xam ne mooy ne Yàlla yonent bi képp la bind ngir boppam, ñi ci des ñëpp Yàlla ba leen a bind ngir yonent bi. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Loolaa waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ana min nuurillahi wal mu'minuuna min nuuri, maa ngi bàyyi ko ci leer ak Yàlla, waaye jullit yëpp ñu ngi bàyyi ko sama leer. Loolu teggee na moo ko wax loolu rek, waaye jullit yeeg yéefar yeeg yëpp ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ def. Kon lu njëkk a xam mooy leer googu, te mooy ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, donte ne yeneen waxam ci naan mooy malikul kuréel bi ak yeneen ak yeneen, waaye daal lu wét mooy ruuxu googu Mooy ruuxu yonent bi. Am na ñu ne mooy duratul bayda ci lenn ci hadiis yi, waaye am ñu ne mooy xel ci lenn ci hadiis yi. Waaye daal ci xaqiiqa dëgg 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 bàyyi na mooy xaqiiqatul muhammadiyya. Waaw, nga xam ne firi yi wuute na, waaye mun a maanaam yi benn. Li firi yi wuute wuute, maanaam benn. Duratul bayda ak malikul kurébi yeeg al aqal ak yooyu yëpp la muy junj mooy xaqiiqatul muhammadiyya rek. Xaqiiqatul muhammadiyya boobu mooy ruuxu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Bàyyi na Iisaa kuy bàyyam piir mooy Muhammad. Ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo jur Iisaa te dëgg-dëgg. Mu ne jege googu nga xam ne moom la ko juree moo waral Iisaa diggante ak yonent bi benn yonent doxu ci. Waaw, waaw. Looloo waral nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk yaayam ci aljana, mu bokk ci ay soxnaam. Yonent bàyyi ne suñu xaada ñun mooy dangay takk jabar soog a xam doom. Xuteeg li nga xam ne moo dox ci diggante yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ak yaay Iisaa, nga xam ne fa am ak moom doom ba pare soog ko takk. Waaw, sama borom na nag ñu ngi leen di léebal yaay Iisaa moomu le mi nga xam ne ñoŋal na am payam, ñëwal sa suñu ruuxu. Wa saddaqat, tam dëggal moom yaay Iisaa bi kalimaati rabbihaa, ci baati boromam, te mooy sharia yi, mu dëggal ko gëm ko. Wa kitaab yi, ak téeréem yi ñu wàccee ci jamonoom, mu dëggal ko gëm ko. Wa kaanat, te nekkoon na moom ki nga xam ne mooy Maryama, minal qaanitiina, bokk ci way topp Yàlla yi, bokk ci ñi nga xam ne mooy ñooy topp Yàlla. Waxut minal qaanitaat. Waaw, bàyyi na jigéen la goo xam ne dafa xame meloo góor, moo tax Yàlla waxut qaanitaat. Waaw, ndax kartanal góor la xame, looloo wax Yàlla waxut qaanitaat, waaye dafa wax wa kaanat minal qaanitiin. Minal qaanitiin nga xam ne qaanitiin jamaa muzakkar saalim, meloo jigéen la, waaye xaqiiqaay mbiram moom góor la ci góor Yàlla yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne góor ñi ñu bëri mat nañ, waaye jigéen ñi ñun néew ñoo mat ci ñoom. Mooy doom yi mu daan jëm mooy Maryama ak Asiyatu bintu Masaahim mi soxna si Firawna, mu ne ñoom daal ñoo ci mat. Wutee nañ nag ci mbitam jigéen ñi kan ñoo ci gën. Ñu ne Maryama gën, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci àqi Maryama, wala Yàlla wax na ci àqi Maryama noo ko uqniti li rabbika wasjudi warka'i ma'a raaki'iin. Ñu ne kon Maryama moo gën. Waxit ko nag inna Allaaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il aalamiin. Yàlla tànn na la, laabal la jigéen ñi say jamono yëpp. Kon loolu ñu ne kon moo gën, waaye bàyyi na loolu jigéen ñi jamonoom la. Asiyatu bintu Masaahim tamit am ñu ne moo gën, waaye loolu ci jigéen ñi jamonoom la. Xadijatu itam am na ñu ne moo gën, waaye loolu ci jigéen ñi jamonoom la. Bàyyi na ñu gën ci jigéen ñëpp mooy Faatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne ko anta sayyidatu nisaa'i kama kuntu sayyida rijaal, yow yaay sangab jigéen ñëpp comme ni ma nekkee di sangab góor ñi. Ngir na moom dafa nekk dogit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, looloo waral moo gën yonent bi lu bàyyoo ko moom yàgg. Aïsa ay hadis rot na yuy waral yuy wane ak ngëneelam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne fadlu Aïchata ala nisaa'i ka fadli saridi ala saa'iri taam. Mu ne ngëneelal Aïsa ci kaw jigéen ñëpp dafa mel ni ki ne soos gënee yeneen ñam. Kon da ngëneel li rëy la. Waaw, waaye nag ñoom ñëpp ci seen waaw mbindee fi jamono la bàyyi. Wuute nañ nag ci Xadija ak Aïsa moom ku ci gën ñoom ñaar. Waaw, Fatimatu bintu Rasul moom amul werante, waaye Xadija ak Aïsa ku ci gën wuute nañ ci. Ñii ne Xadija gën ngir xool ci njël benn ak mbitam, ndax bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote ci njël bennam, Xadijatu njëkk koo gëm, dimbale ko ndimbal lu rëy, ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Xadijatu na ko indi wax ci wax Xadija ne innaha bi manzilati Haaruna min Musa. Xadija daal nu mel ci man ma nga mel ne na Haaruna meloon ci Musa. Ko xool ci loolu nag da ngaa wax na kon Xadija moo gën, ndax Xadija moom mooy yaayu doomam yëpp, ndax Aïsa xamut ak Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doom. Waaye bàyyi na ahlul mahabbati ñi nga xam ne dañoo bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, ñoom dañoo wax na daal Xadija moo gën, ñoom moom lañ gënal. Aïsa nag mooy ki nga xam ne xenu na ñaari sulli si sharia yëpp, ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xuzu nisfa diinakum min haatihil humayra, jël leen seen genn wàllu diine yëpp seen jigéen su xonq si.
Ñooñu nga xam ne nag kay ñooy borom xam-xam yi, ñoom moom jàpp nañ ne Aïsa moo gën Xadija. Waaye daal ñun sama borom, waaye daal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ne ñoom ñëpp daal ke ci gën mooy Fatima mi nga xam ne dogit la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ka defee nag te nekk na itam di xalifa bi yonent bi gannaawam, ndax gannaaw bi yonent bi gaañoo Aïcha, gannaaw bi yonent bi gaañoo Fatimatu nekk na di xalifa bi yonent bi 6 weer soog a gaañu topp ca baay. Waaw, ba ka defee nag kon ngëneel gi nga xam ne moom la Fatima gën ci jigéen ñëpp, loola werante xamu ci. Aïcha Xadija nag la ñuy werante, ahlul mahabba ne Xadija moo gën, waaye borom xam-xam yi nga xam ne xam-xam rek leen ñor na Aïcha moo gën, ngir la Aïcha amoon xam-xam, waaye daal dëgg-dëgg Xadijatu moo gën. Sadaq la Ñu Yàlla may dégg ak topp, may ñu tawfiq ak taysiir, may ñu faju xaaju.
Jazakallahu xayran.